أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di santat Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk waat jotaay bi, di ñaan Yàlla mu nangul nu ko te boole nu ci defal njëggalam ak yërmandeem, daraja sëriñ bi. Ginnaaw loolu, keroog jotaay bi weesu, xadis bi mu mujj a wax ne mi ngi ci al arbauna nawawiya, arbauna xoolaatuma ko, waaye mi ngi ci Riyaadu Saalihin bu imaamu Nawawi. Loolu la ne woon naa ko tàmbale. Ginnaaw bi nag nu war a tàmbale tey ci anwaau sabri. Anwaau sabri mooy xeeti muñ yi am. Muñ ay xeet la, du wenn melo rek, du menn mbir itam, ay xeet yu bare bare la. Waxoon naa keroog ne léeg-léeg day doon farata moom, waaye léeg-léeg itam fi mu ne mu doon rek lu ñu sopp rek, léeg-léeg sax fi mu ne ñu aaye ko, léeg-léeg itam mu xaraam sax far benn. Waaw, ni nga xam ne noonu la ko Imaamul Xasaali waxe ca Ihya Ulumuddin. Ndax tey muñ ci xeeti jaamu Yàlla yi, maanaam muñ ba def ko farata yi, xam nga loolu moom farata la moom. Maanaam julli lu metti metti ci yow ak loo tayal tayal nga muñ ga sa bopp, tënk sa bopp ci muñ ba julli ba noppi, loolu xam nga farata la. Moo tax léeg-léeg kon day doon farata. Léeg-léeg nag maanaam lépp lu war rek muñ farata la ca. Aj Makka gis nga lu méttee métti la, waaye ginnaaw farata la, Yàlla ko gàll jaam bi te mënta ñàkk. Bu la waree te sart yëpp daje ci yow, loolu muñ ga ngay muñ ba àggale ko, loolu farata lay doon. Asaka itam gis nga alal moom dafa sax ci bakkan, ba tax na muñ gi ngay muñ gas sa bopp ci génne ko, loolu xam nga farata la bu la waree. Julli noonu, koor noonu. Yi nga xam ne dañ koo sibit, nga xam ne tey moom du lu xaraam waaye lu naqari la rek, loola muñ ga nga cee muñ, dégg nga, nga xam ne lu ñu sopp la, loolu muñ ga nga cee sopp, muñ nga xaw ma loolu ak naafila dañ ko jàppe. Maanaam muñ léeg-léeg mu nekk farata, waaye léeg-léeg mu naafila, mu nekk naafila. Muñ lépp lu xaraam loolu farata la moom. Yi nga xam ne dañ ko sib na, nga xam ne tey boo ko defee mën nga caa bañ a am bàkkaar, waaye ñàkk a def a gën, ñàkk a def tuyaa baa nga ca, loola xam nga moom naafila la. Yi nga xam dañ ko aaya nag, masalan tey ci misaal ni ma ko misaale woon keroog te Imaamul Ghazali misaale ko noonu ci Ihya Ulumuddin, mooy tey bu fekkoon nit daa ñëw bëgg a dagg loxob sab xale, xam nga boo fi nekkee naan damaa muñ, damay muñ, xam nga loolu moom loolu Yàlla dana la ci dana ko laaj. Moo tax foofu dañuy aaye nga muñ moom. Léeg-léeg mu xaraam. Xaraam mooy masalan tey nit ki nga xam daa nekk ci këram, benn waaju doy waar jóge fële ñëw nar a def njaalo masalan ci biir këram te mu yëg ko, xam nga loolu daa war a fiir. Góor day fiir, su yonte bi nee na sunu borom moo gën a fiir ñëpp, maanaam fiir léeg-léeg day war fe ne mënta ñàkk. Mais loolu boo fi nekk naan damay muñ, waa ji bàyyee ko Yàlla ba mu def lu xaraam ci biir kër gi, xam nga loolu lislaam santaan foofu moom muñ dafay xaraam fi ne, foofu muñ day xaraam. Waaw, moo tax muñ kon ay xeet la. Léegi nag bu dee loo xam ne nag lor la jural sa kaw moom, loolu muñ ga nga koy muñ, loolu ci sariya la bokk, te itam tuyaa baa nga ci, lu ñu sopp la, lu baax la, dayob Lor ja ak nu mu toll rek ak nu mu dikke ak jamono yam dikk, yooyu yëpp da ci feeñ. Kon muñ ay xeet la. Moo tax sëñ bi moom it ca Masaalikul Jinaan wax xeeti muñ yëpp, donte nag ci téere bii ni mu fi dikkee xaw naa wuute tuuti nam toftaloo ca Masaalik. Loolu moom seetluwuma koon, ginnaaw bi laa ko doog a seetlu. Sëñ bi daa jëkke wax ne wa faslun wa minhu ya axi sabru ala ibadati arrahmani jalla wa ala wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula bi qawli man hada sayidina salla wa sallama abad alayhi wal ali wal ashaabi samad wa minhu sabru shaxsi amma nuhiya wa an jamici shahawaati faiya wa sabru an radiyati al afkaari wa nicmatin wa aafiyatin lil baari. Mooy dem mooy lam njëkke mooy wa minhu yaa axi asabru ala ibadati arrahmani jalla wa ala, maanaam muñ ci jaamu Yàlla, muñ ci jaamu Yàlla, loolu moo jiitu ci muñ gi, mooy muñ gasa bopp ci jaamu Yàlla yi, loolu moo jiitu ci xeeti muñ yi. Waaw, ndax jaamu Yàlla neexut, ndax boo gisee takaalif sax dañuy wax takalif, takalif mooy dañ laa togg ab coono, coono boobu nag nga muñ ko ba defe ko na ko Yàlla bëggee, foofu la ñu rawante. Moo tax ñii di yeyoo ëllëg Yàlla teral leen, ñee di yeyoo Yàlla duma leen, ndax am na ñoo xam ne mënuñoo muñ loolu, xalaatuñ ko sax. Waaye gasa bopp muñ ko diirub ngay ne ci àdduna, nga def li Yàlla bëgg, bàyyi li Yàlla tere sa kem kattan, te not ci sa bakkan, gàcce sa bakkan, donte sa bakkan bëggul loolu moom safaan ba lay bëgg, loola foofu la nit ñi rawante. Ñi nga gis ñu ay nit Yàlla, Yàlla gërëm leen, ñëpp bëgg leen, loolu rek leen rawee nit ñi, mooy dañoo gaseen bakkan muñ ci jaamu Yàlla yi ba Yàlla defal leen ci tawféex. Ndax muñ njëlbeen gi day naqari, da ngay muñ muñ lu, waaye mujj ga day neex fi ne. Waaw, boo gisee nit Yàlla yi léeg-léeg di wax rafu takalif, maanaam takalif yi leen Yàlla gàll jaam ñi ci ay jaamu Yàlla, ñu ne dañ leen ko yëkkatil, jubluñ ci ne maanaam dootuñu ko defati, loolu moom duñ ko bàyyi, jaamu Yàlla moom duñ ko bàyyi mukk, waaye day dem ba jaamu Yàlla gi neex ci ñoom. Xam ki nga xam ne day jaamu Yàlla mu naqari ci moom, wut na ki nga xam ne jaamu Yàlla gi moom daa neex ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dara wax Bilaal ne ko arihna biha ya Bilaal, arihna biha ya Bilaal, mooy noddal ndax nu dugg ci maanaam ab nooflaay, ndax nu mën a noppalu. Xam nga kooku wuute nag ki nga xam day wax arihna minha, nan gaaw jëf ko te jug fi. Mu ñoo xam ne am na ñoo xam ne buñ julli moom moo ginaar guy cof du da ngay fexe ba jëkk ba def ko julli fa rek, jóge fa rek. Kooku nag wut nag yonente bi nga xam ne daa wax Bilaal ne ko xanaa nodd jotul, nga nodd nag ban noppalu, ban nekk ci xéwal. Waaw, daana wa ju'ilat salaat wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati, loolu yonente bi wax, maanaam xol bu sedd, xol bu féex, mbégteem xol wala mu ko mën a am moom yonente bi daa nekk ci biir julli. Xam kooku wute nag moom jaamu Yàlla daa neex ci moom. Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké mu baax ma moom borom Touba wax nañ ne daal dañ nett li lu mel noonu ci moom, wax ne tukki yi bu masaa àgg fenn sonn lool, buñ ko yërëm ci tukki bi day wax ne waaw moom buñ jullee rek moom lépp kii, nga xam ne moom kon julli gi day woyofal coono yi ci moom. Moom wuute nag nun ñi nga xam ne moom julli moom boo sonnee sax doo ko defati moom, da ngay bàyyi bu beneen yoon wala nga am ñoo xam ne daanaka julli moom dañ koy dajale moom, groupé ko, bu ko defee nag bu ngoonee nga doog a fay lépp. Xam nga loolu wuute nag ñi nga xam ne moom julli moom dañuy yàkkamti mu agsi ba nga dugg ci biir julli gi, ndax ñoom seen noflaay ci biir julli la. Kon jaamu Yàlla yi moom aaji na muñ. Loolu mas na ko dégg ci li suñu Borom wax ci Alxuraan ne fa'buduhu wastabir li ibadatihi. Yonent bi dafa wax ne ko fa'buduhu wastabir li ibadatihi, waaye ñëpp la ko digal, maanaam jaamu Yàlla gi aaji na muñ. Kon loolu istabir sabru dégg nga mooy muñ, waaye gis nga sabru da ci am xaraf wu ci dolliku. Xaraf nag fu mu dollikoo ci baat rek dañuy wax ne maanaa ma dolliku na, ziyaadatul mabna foo ko fi day jur ziyaadatul maana. Istabir bokkut ak isbir. Istabir mooy kon maanaam day wane ne dégg nga ab jànkonte ngi ci, ab jànkonte ngi fi ak jéem muy metti. Kon jaamu Yàlla loolu laaj.
Dégg nga, ndax jaamu Yàlla tey ki ko bëgg daa am yu koy gàllankoor, maanaam bakkanam loolu da ko du neex. Sa bakkan jaamu Yàlla yi neexu ko, moom li mu bëgg mooy am nooflaay, tëdd rek, te tëdd boobu du maye dara. Waaw, yow nag yaa sa xel, yow yaa xam ne bakkan bii lim la bëggal du jàmm. Boo gisee ñu ne aada aduwika nafsuka allati bayna jambayka, sa noon bi gën a rëy mooy sa bakkan bi. Sa bakkan moom la muy bëgg boo ko ca toppee ci coono nga jëm, maanaam ci ak sànkute nga jëm, ci mbugal, ci mettit nga jëm. Adduna si yi nu ne rek, waxoon naa ko ci jataay yi weesu, ku ci bëgg dara faw mu fi ne gis nga tubaab yi ñoo lay njëkk a teel a xëy. 5 heures bi nga xam ne moom nga jóg di julli, ñoom mën nañ koo jiitu sax moom balaa 5 heures ñu jóg tàmbalee waaj, ndax fa ñuy liggéey day sore. 4 heures lañ jóg. Am na bokk ma sa nettali ab tubaab boo xam ne dañoo xamante, tubaab bi am liggéey yu mu nekkoon yoo xam ne neen dana ko ñetti fan yi maa lim ci nelaw ëpput 2 waxtu, 3 fan, te ab liggéey moo ko jaral. Xam nga loolu daa am liggéey, te liggéey ba daa am lu mu ca wut, xaalis la ca wut, dégg nga, te looloo koy maye. Bu toogoon di nelaw doo loolu lam ci wut du ko am. Moo tax nag ab jullit moom nga xam ne moom daa bëgg adduna si, bëgg alaxira, xam nga kooku yow boo bëggee nag toog. Waaw, suñ ma doo balla bu baax mi dégg naa dana wax loolu, nee na nun, nee na yéefar yi nga xam ne adduna rek lañ bëgg, gis nga duñ noppalu. Waaw, kër kër la ñuy dëkk, buñ xëyee ba keroog jant so. Nee nun ñi bëgg adduna ak alaxira nag bëgg a toog ci noflaay, xam nga loolu mënta ne. Waaw, nu ko sëñ bi waxate ca naaju wadaatan mu ko def wadaatan waraaxatan lan yuusira saxsan araada an yakuna muusira, du noonu la, maanaam nooflaay toog loxoy kese, loolu moom du maye dara, loolu la sëñ bi wax, du maye dara. Moo tax kon xam nga jaamu Yàlla li tax mu metti mooy bakkanu doomu aadama fi mu ne daa gën a jeng jëm ci rububiyya, moom daa bëgg a nekk buur, Yàlla la bëgg a nekk. Fene am na jenn waay ju baax joo xam te daa wax ne li la Firawna wax ne ana rabbukumul a'la, nee na loolu mi ngi ci biir kenn ku ne ci nun ñi. Maanaam doole ji Firawna am da nga ko amagut ak kàttan ngam amoon. Li lay xamal ne mi ngi sa biir mooy tey boo ay yilifee ay gaay rek faaw nga wan leen fi ne boo leen def lu dara ñu bañ, faaw nga tàng seen kaw mer. Xam nga mer moom mooy xam ne yow tay boo yilifoon adduna bi man nga moo lay xamal ne kon yow maanaam bakkan doomu aadama toujours day bëgg a nekk Yàlla, te ubudiya lañ ko sant, mooy mu nekk jaam. Loolu nag moo tax moo jur ab moom jànkonte boo xam ni du mën a ñàkk. Moo tax jaamu Yàlla kon ginnaaw waxoon nañ ci keroog lu bari, dañ koy tënk ci ne am na ñetti mbir yoo xam ni Imaam Ghazali wax na ko ci yu am solo la. Mooy njëkk jaamu gi am na muñ gum aaje, biir jaamu gi am na muñ gum aaje, ginnaaw bi nga ko defee ba noppit am na muñ gum aaje. Njëkk jaamu gi aaje na nga muñ ci teewlu yéene ju sell, ndax yéene mooy léppi jëf. Yow boo guddi boo yenn woon a julli, fanaane julli, doo lekk doo naan te Yàlla taxut, man yéene ji sellut, dara doo ko ci am. Gis nga julli fi ne lu mu bari bari loo ca sonn sonn, boo yéenewul ci njëlbeen nga doo am julli. Xam nga koor noonu, asaka noonu, yooyu yëpp noonu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono am na xare bu am, benn waaye ñëw di xare, ba mu ko rombee mu ne ku bëgg a gis nitu sawara de xamal ne kee nitu sawara la. Gaa yi ne waa ji nekk ci xare bi sëñ bi am. Waaye Yàlla dogal ba mu demee ba nga xamee ne ci biir xare ba ñu lor ko, maanaam ñu gaañ ko, maanaam ba nga xam ne daal cor nañ ko ay yoon ba nga xam ne kii moom nar naa faatu. Mbir mi mett ci moom ba mett ci moom, mu jël ab xeej bëgg a jekkali boppam. Am ku ne ko yow xanaa xamul lii ab jullit du laay, jullit day muñ nangam, jullit du jekkali bëgg a rey sa bopp, loolu xaru la. Mu ne ko yow ku la ne Yàllaa tax may xare, man dama nekk ca dëkk ba, jigéen ñi ne ma maanaam dëkk bi lañu song rek ak say maam, maanaam aar sa alali maam ak sa dëkku maam ak yooyu moom moo tax kii de, waaye Yàlla taxut, Yàlla dafa daal di jekkali boobu, jël xare bi, jël xeej bi tëdd ci, mu jekkali ko ngir mu noppal. Xam nga jihaad ni mu mettee sëñ bi, xam nga ku mën a jekkali boobu ci biir jihaad, xam nga kooku moo la xamal ne kooku kon yéene mooy lépp jëf foofu. Kon aaja nag fa la muñ tàmbalee, ndax yonent bi daa ne innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa. Dogu gi ngay am ci sa bopp, ci sa bakkan, ci sa biir ngir def ngir Yàlla, loolu foofu la muñ ngi tàmbalee.
Ñaareel bi mooy maanaam dogg gi nga am ci jëf ngir Yàlla, loolu foofu la muñ gi tàmbale, mooy yéene ji. Loolu man mas na ko dégg ci li wax ne illa alladina sabaru wa amilu saalihaati, nga xam ne muñ googu daa jiitu jëf ji. Xam nga sabaru wa amilu saalihaati, maanaam naa jiital jëf ji waaye daa jiital muñ gi fii. Muñu ñaareel gi mooy diir bi ngay jëf, biir jëf ji bu ci sa xol, dégg nga, maanaam gis lu may Yàlla, bul teewlu lu may Yàlla. Maanaam biir jëf ji fexal ba diirum nga koy def moom, maanaam bu ci sa xol jeng jëm ci lenn lu ma Yàlla, na Yàlla rek a tax. Dégg nga, boole ko teggin yi, loolu teggin yi ñu ko war a defee ba mu sotti. Loolu muñ googu mooy muñu ñaareel gi, mooy diirum ngay jëf nga fexe ba mu àgg te dara bañ koo rax. Loolu mën na ko dégg ci la suñu borom wax ne ni'ma ajrul aamilina alladina sabaru, ajrul aamilina, nga xam ne tey biir jëf ji ñoom ci lañuy fexe ba jëf ji sell te dara bañ koo rax, Yàlla rek a tax. Ñetteelu maanaam muñ gi nag ci biir jëf ji mooy boo jëfee ba noppi nag nga fexe ba nag Yàlla rek a tax, bañ ko waxtaane waat, bañ ko nettaliwaat, bañ a def li ñuy wax suma, mooy ndéggtal, ñu dégg ne yow kat yaa ngi def nangam. Xam nga fi ne li xew léegi lu xorom la, day gis koo xam ne moom wirdu ba muy def wala kii ca Facebook la koy defee, bu ko dee nag def ko direct di def ay wirdam. Xam nga loolu gaa yëpp gis ne yaa ngi wird wala yaa ngi def nangam wala ngay jooy ci Facebook bi. Xam nga loolu maanaam Yàlla mën naa tax waaye leneen mën na cee tàbbi. Maanaam boo bëggee sàmm jëf ji da ngay fexe ba kenn bañ ci amu yoon. Mag ñi liñ daa def, boo gisee mag ñi fi ne yu bari yiñ daa def ñu bari ba léegi si duñ ko mën a xam ndax dañ ko daa nëbbu. Xam nga Sëñ Tuubaa waxoon na ca Masaalik ne waxris alal ixfaa'i wal ixlaasi, lu noonu la ko waxee, alal ixlaasi wal ixfaa'i. Waaw, maanaam fexeel ba jëf ji ñaar am ci, mooy na sell te nanga ko nëbbu bu ci yoonu kenn nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax na xadis, wax na ci xadis boo xam ne am na tuuti ay wax, waaye mas na ko jëfandikoo ci lii ñuy wax ni, te mooy la mu wax ne nit ki dana jëf lu baax fi ne sellal Yàlla rek a tax, ñu bindal ko jëf joo xam ni ku sellal la. Nee na bakkanam léeg rek bëgg koo sóob ci nettali ko gaañ yi, ko dee muy mënanteeg bakkanam lii daal du ma ko nettali, naa bàyyi rek. Waaye neen day dem ay at ay mujj nag bu demee ba yàgg ba yàgg dana toog, xam nga ci misaal loolu maa ko misaale noonu, nga toog ay lu mat ay fanweeri at, xam nga nettali ko, xëy suba nettali ko. Boo nee na ñu bind ko ne jëf joo xam ni Yàlla rek a tax, waaye nag duñ ko def ci degré bu njëkk ba, degré bu ñaareel bi dañ ko wàcce ci misaal. Léegi nag boo ko waxaatee waxaat ko nag moom ñu génne ko nag ne yow sellal maanaam Yàlla taxut, ñu génne ko ci jëf yi nga xam ne Yàlla rek a tax, ñu dugal ko feneen moom. Xam nga nett lu yu bari jëru ko. Waaw, moo tax jëf maa la nga fanaane biig yow sa digg ak sa borom la, bul ko nettalaat kenn. Biig maanaam wane daana lii nga xam ne fuqahaa yi dañ koy nettali benn ay bu xorom boo xam ne te julli julli goo xam daa yàgg lool te sell te kii te ñëpp am ci yaakaar bi ñu noppee ñu ne ko yow de sa julli gi moom kii man la laay di ko yéem, man li ngeen ci xamul de mooy koor laa ci boole sax moom. Xam nga ko koor laa ci boole. Waaw, nga xam ne moom bëgg nañu xam ne moom li muy def ni suñu borom daa wax ci Alxuraan ne wala tubtilu amalakum, maanaam jëf yi bu leen ko yàq bil manni, wala tubtilu sadaqaatikum bil manni wala adha. Maanaam li nga def ci lu baax, yonent bi nee na boo dee joxe sax loxob càmmoñ bi bu mu yëg ne loxob ndeyjoor mi ngi joxe. Te fi ne yow boo lépp fi ne léegi ci jamono yi li ñuy joxe moom dañuy bëgg ñu wax ko, buñ ko waxut kenn du joxeti. Dañuy bëgg ñu moom ñu def déclaration wat ne diw joxe na nangam, diw def na nangam. Boo gisee màggale yi faw ñu lim diw def na fi nangam, diw indi na nangam. Loolu kuñ ca limut fi ne gis nga de boo léegi dootu joxe. Moo la xamal Yàlla taxut xam. Moo tax jaamu Yàlla yi foofu la muñ tàmbalee. Njëkk nga koy tàmbali jaamu Yàlla gi, biir jaamu Yàlla gi, ginnaaw jaamu Yàlla gi, nga fexe ba da nga bañ caa def lenn lu ko yàq. Muñ nag maanaam téye secret rek, loolu ci muñ la bokk. Fi ne tey nit ki mën naa tëdd guddi Yàlla xamal ko loo xam ni maanaam luy waaj ñëw la wala mbir mu kii lu am solo. Fi ne loolu ñi ko mën a téye ñu néew la, faaw nga waxtaane ko sa waay man de bii gis naa loo xam ne bu ko defee. Moo tax dañuy wax ne siddiquun yi jikko ji mujj génn ci ñoom ci jikko yu bon yi Mooy xubbu riyaasati wal jaah ak shuhra, maanaam bëgg daraja ak bëgg siiw ak bëgg njiit. Loolu moo mujj génn ci ñoom. Kon suñu Boroom wax ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa itaa'i dil qurba. Kon jaamu Yàlla yi noonu la demee, noonu la demee. Bu ko defee nag, kon loolu mooy li jiitu li mu wax ne summa alaman anna, déedéet, faslun wa minhu ya axi sabru ala ibadati rahmani jalla wa ala. Mu teg ci wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula bi qawli man hada. Muñu ñaareel mooy muñ ci musiba yi. Waaw, noonu la ko toftale fii. Maanaam musiba bu ñëwee dal sa kaw nga muñ te Yàlla rek a tax. Waaw, muñ ci mboolem balaa yeeg musiba yi dal sa kaw, loolu mooy muñu ñaareel gi. Sunu boroom moom xamal nañu ne fii nu ne kërug nattu la, te faw mu dinu nattu. Loolu fi ne wax nanu ko, wala nabluwannakum, xam nga loolu day wax ne faw dama leen di nattu moom. Wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsi min al amwali, waaw, wal anfusi wa thamaraati wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Maanaam faw dama leen di natt, loolu amu leen ci garab. Maanaam ku jàpp ne nekkul ci nattu, kooku keroog la gën a nekk ci nattu bi ne. Waaw, ndax waxoon na ne wa nabluukum bi charri wal xayri, maanaam xéewal nattu la, safaanu xéewal yëpp nattu la. Waaw, moo tax maanaam balaa yi nga xam ne mooy dal ci kaw jaam bi ak musiba yi, loolu ab nattu la boo xam ni maanaam nit ki daa war a fexe ba di ko muñ. Dégg nga, bu ko defee nag balaa yooyu nag yu mën naa wuute, mën naa wuute, mën naa diis lool. Nit ki nga xam ne itam mën naa ñëw xaw a woyof. Waaw, mi ngoog. Bu ko defee nag sëñ bi daa wax ne wa sabru fi musibatin lakin lada sadmatiha al ula, as-sabru inda sadmati al ula. Xadis bi imam Buxaari net li ak ñeneen wax ne yonent bi daa wax ne sad maanaam muñ ma ngay amee ca fam amee rek nga daal di war a muñe. Maanaam mbir mi fam ne rës ci sa kaw rek, foofu ngay daam tàmbalee muñe. Waaye njëlbeen gi bul jàmbat te jàmbat jàmbat ba xam ne mbir mi moom pexe jeex na ci, nga tàmbale naa muñ, naa muñ te bàyyi ko Yàlla. Xam nga loolu moom yow da nga ñàkk pexe. Moo tax fa mbir ma amee rek foofee nga war a muñe. Waaw, bu ko defee nag loolu day dugg ci yi nga xam ne tey amoo ci tànn. Fi ne xeeti muñ yi lu mel dafa wuute. Am na ci yoo xam ne moom day dal sa kaw te dëpp wut ak sa bànneex. Am yoo xam ne day dëppoo ak sa bànneex, mooy xéewal yi, danañ ci ñëw léegi incha Allah. Dégg nga, yi nga xam ne dëppoo naag dëpp wut ak sa bànneex, am na ci yoo xam ne am nga ci tànn, mooy julli yeeg woor yi nga xam ne tey bu la neexee rek, bu la neexee bàyyi, yooyu àjjana moo ñëw. Am na ci yoo xam ni amoo ci tànn. Ñi nga xam ne amoo ci tànn nag mooy yi nga xam ne ay balaa la ak i mbir yoo xam daa dal sa kaw te amoo ca pexe. Loolu doomu aadama mën na la koo teg, comme mën naa am benn sabab nag lu may jekkeek rek fi ne miir bi boo den rek mu jekke daanu sa kaw. Xam nga loolu moom mënoo cee kii. Bu dee doomu aadama moo la ko teg nag, loola mën ngaa fayoon teg moom, comme mën na nga muñ. Wala man sabara wa gafara inna dhalika la min azmi al umur. Waaw, wa jazaau sayyiatin sayyiatun mithluha. Buñ la tooñee mën ngaa fayu, fa man i'tada alaykum fa'tadu alayhi bi mithli ma i'tada alaykum. Mën ngaa fayu, waaye nag bul ëppal, bul Tooñ ba toññar bi ni ko wolof yi waxe. Mi nga kon jéem loolu ci muñ la bokk. Mooy musiba daal bu ñëwee la gaañu baax ñu waxoon ne wala nasbiranna ala ma aadaytumuna, waaw, li ngeen ni lor moo xam wax la wala jëf, danañ ci muñ muñ gu rafet. Mi ngoog loolu nag maanaam dinañ ñëw, xam naa ci jotaay yii di ñëw, gaañu baax ñi ku la gën a baax rek moo la ci ëppale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam, ak li muy baax baax, gis nga benn bis ca ginnaaw xaswatu Xuneen, yaakaar naa la séddale na màng mi ba noppi, benn waay jëw yonent bi ne yonent bi daal lii mu def yàlla taxut. Xam nga kooku te ab jullit la kat ci biir jullit, lii mu def yàlla taxut. Hadihi qismatun ma urida biha wajhullahi. Boo ko yonent bi déggee mbir ma metti ko lal, waaye ginnaaw bi dafa wax ne rahimallahu, maanaam dafa wax ne rahimallahu yarhamullahu axi Muusa laqad udiya bi akthara min hada fa sabara. Waaw, ne sama mbokk ma Muusa de yàlla na ko yàlla dolli yërmande, dégg nga, moom de lañ ko lor ëpp na lii, waaye teewul daa muñ, dégg nga. Moo tax suñu Borom wax na ko ba tey, wasbir ala ma yaquluuna wahjurhum hajran jamila. Fi mu ne réew mi dangay gis leen rek lu xorom loolu sax mën naa guddal waxtaan wi, waaye koo xam ne lay wax ne maa lii nangam waa Makka defuñu ko. Xam waa Makka kenn du ci tënk sa diine. Maanaam yonte bi lor ji am yëpp tamel jigal mbokkam yooyu ko jege di arab fi ne ñoo ko teg. Diine ji ñi ko taxawal dëgg-dëgg am na arab, waaye ñu ci bari fi ne du ñuy arab. Feneen la ko yàlla dimbalee ñeneen ñu ñëw jàppale ko, waaye waa dëkk ba moom coono bu ne teg nañ ko ko mu muñ, sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga ñi njëkk a tuub mooy Suhaybu Ruumi ñoom ak Bilal al-Habashi ak kan Ammar ibnu Yaasir ñoom ak ku mel ne Salmaanul Farisi, nga xam ne ci yeneen kii ñi Afrique lañ jóge, ñi jóge Faris ca Iran, ñi jóge Rome, ñi Suhaybu Ruumi ak ñeneen ak ñeneen. Te ñooñu kat doo leen dégg fi ne histoire fi ne doo dégg ku bind sax téere benn Suhaybu Ruumi ñu bari xamuñu mooy kan. Fi ne boo gisee maanaam diine ji da ngay xool lu mel ne tey mazahib yi fi ne, mazhab ba ci jëkk muy mazhabu Abi Xanifa. Abu Xanifa du arab xam nga, te moo njëkk am ngir taxawal ko, dégg nga, ñu bari nekk ca. Xam ne fi ne ñi ko ñi ñu boo gisee xaddis yi tam fi ne ñi ko gën a yittewoo Buxaari ak Muslim ak Abu Daawud as-Sijistani, ñooñu kenn du ci ab arab fi ne. Muhammad ibn Ismail al Buxaari xam nga ma nga dëkk fële ca Buxaara, dégg nga, fële ca xaw ma ci Tchétchénie, xaw ma diggante yooyu la ne, mooy di xam nga daa am réew yu bari yu sant taan nangam, Afghanistan, Pakistan, dégg nga, Ouzbékistan, réew yooyu noonu fu diggante diggal woon moo xamut man réew la toll nii fi ne, waaye foofu la dëkk. Moo xam Muslim ibnu Hajjaaj noonu, gis nga Abu Daawud Sijistani noonu, dégg nga Muhammad ibnu Isa Tirmisi mel na ne du arab. Mboolem kutub sunna yi ñu ko def ñëpp kenn du ci arab fi ne. Boo ñëwee ci làkk wi, làkku arab fi ne, mel ne Sibawayhi moom téereem bi ci la ñëpp dellu, kitaabu Sibawayhi fi nax wi ci la ñëpp dellu. Waaye gis nga Sibawayhi xam nga du ab arab. Bu dee tarixa yi gis nga ka ci njëkk am ab tarixa mu Cheikh Abdou Khadir Jilani du ab arab, jotul rek arab yi dara. Waaw, loolu daanaka xam-xam yëpp boo ko duggoon fi ne Ibnu Khaldun ñu bar dañ ko ci sikk sax, waaye wax na ko ci muqaddima bi, wax na ne maanaam diine ji ko taxawal dëgg-dëgg kenn du ci arab. Loolu nag sikkut ne arab yi am nay jàmbar, ñu jàmbar la ñu baax, waaye kenn du jàpp ne sa diine rek da nga war ne maanaam waa Makka ak waa loolu moom sëñ bi boo ko dee ci njuum da ngay taxaw, ndax maa diine ji yàllaa ko moom, da ko jaarale ci yonte bi rek, waaye ñëpp fi ne ñoo ci yem. Fi ne ñi ko gën a dëgëral gis nga sëñ mag bi nga xam ne moo ko yeesalaat, nga xam ne moom maanaam ñoom fi ne seeni maam mën naa dem ba ci yonte ba, waaye ndax fi ne waa kër yonte bi sallallahu alayhi wasallam dañ daa jël ci yeneen, rawatina fi ne boo gisee boo demoon Égypte tey mbooleem njabootu yonte bi ñu ci bari dañoo daw wut si foofa, ndax dañ leen a dàq. Xam nga ku ne xam na li xew ginnaaw yonte bi ci njabootam gi ca Karbala, nga xam ne mbooleem njabootu yonte bi gépp dañ maase ñett ci rëcc, bu doon ñoom yonte bi dootu amul sët ci kaw suuf.
Faat leen ñoom ñëpp, faagaagal leen. La ca xorom mooy ña ko doon def ñëpp ay jullit lañ ne ñoom yaakaar ma seen maam, waaye teewul ñu dagg seen bopp ñoom ñëpp. Gis nga Seydina Xuseynu, bopp bi lañ dagg ba mu teqali ko, ñu jël ko def ko ci xeej. Bu ko dee nag, xam nga jëmm ja ña ngi ko denc Irak, waaye bopp ba dañoo wax ne ma nga Égypte, yóbbu ko Saam, yóbbu ko fa ne yóbbu. Maanaam ke jiite woon ña ko doon song mooy Omar ibnu Saad Ibni Abi Waqaas. Lu xorom, Omar ibnu Saad ibni Waqaas, imaam al-Ajaloon day wax ne Omar ibnu Saad ibni Abi Waqaas qaidul jaysi alladi, dégg nga, xaarabal wala qatalal Xuseyn yu demee noonu, ba pare ne siqatun. Ibnu Abi Xaytama ne waaw, loolu lu xorom la, maanaam yow, maanaam ñi nga xam ne ñoo faat Xuseyn nag mbokk seeti yonte bi ba nga ne siqatun adlun xaw ma mi ngoog. Moo tax diine ji moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lor gu ne jànkonte na ko, rawatina ci biir ay bokkam. Makka nekk na fa 10 at ak nangam, maanaam kenn wuyuwu ko daanaka, xanaa ñi nga xam ne rek ñooy ñi nga xam ne ay jaam lañ woon ak ñi nga xam ne ñu néew doole yi. Waa Madina ñoo jóge fële ñëw jàppale ko, mu gàddaay. Ginnaaw bi mu delsee nag ba bu ubbi Makka nag, waa Makka gépp far nag daa dugg ci lislaam ji. Nga xam ne am na ci ñoo xam ne sax dugg nañ, waaye mbir mi daanaka dugg ñàkk fexe rek ci jëlbeen gi. Maanaam nañ dem nañ ba boo gisee léeg-léeg téere yi xadis ñu wax ne nangam xasuna islaamuhu, maanaam diineem rafet na, mooy mujj na dem nag ba lislaam ji dëggu, mu wér, mu rafetal ko yàlla, maanaam mu nekk jullit bu wér. Waaye njëlbeen gi mën naa bañ a xam, dégg nga li loolu nag. Ginnaaw bi mu amee, ginnaaw fatxu Makka, xam nga ci la Xuneen am màng ma daa bari lool. Wax na ne ba mu koy seetle nag ci la ko waa ji wax lool ne ko haadihi qismatun ma urida biha wajhullah. Am na ko boo xam ne sa riwaay wax na ne ko yaa maanaam yaa Muhammad i'dil, maandul ci li nga def. Xam nga kooku ay amuti teggin de, xaw ma comme doon, waaye amuti teggin. Yonte bi nga ne ko maandul, yonte bi ne ko léegi man bu ma maanduwul kan mooy maandu ci kaw suuf? Moom la yàlla yónni sëñ bi. Xam nga yàlla kum tànn ba ne la yow yaay sama yonent, demal yónni la, kooku xam nga ne moom foo la maandu yem. Waaw, mi ngoog. Kon moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu masalal ci kaw, moo xam wax la wala jëf wala musiba, day muñ. Suñu borom ko digaloon wasbir ala ma yaquluuna wahjuruhum hajran jamilan wa laqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaquluuna, dégg nga, fa sabbih bihamdi rabbika wala tasma'unna min alladina utul kitaaba min qablikum wa min alladina ashraku adan kathira. Waaw, lu ne di nga ko dégg, waaye nag na nga muñ, muñ ko rafet. Moo tax ab jullit dafa bokk ci li mënta ñàkk ci moom mooy lu dal ci kawam daa war a muñ, muñ ko rafet, yàlla rek tax, dégg nga, muy muñ. Boo gisee sëñ bu mag bi ca Masaalikul Jinaan taxaw na lu yàgg ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci balaa ak muñ gi nga xam ne moom lañ war a muñ. Waaw, ahlul balaa laysa lahum mizaanu, xam nga loolu wax na ko. Waaw, wane ne ñi nga xam ne ñooy muñkat yi dëgg-dëgg, suñ borom muñ googi buñ ca jàllee, ndax am nattu la, buñ ca jàllee dootu leen ëllëg yamal xiyam duñ leen tegal misaan di natt seen jëf. Maanaam buñ ca jàllee rek mooy seenu jàll. Waaw, buñ ca jàllee rek mooy seenu jàll. Waaw, wax na ne sëñ bi wax na ne wa yabtali rajulu rabbuhu ala xasabi diinihi ala ma nuqila fa in yakun salban yushaddid al bala wal aksu bil aksi ala ma yujtala la yatruku al balaa abdan zamanan xatta yaxutta anhu kulla ma jana. Waaw, mi ngoog. Maanaam sunu borom tabaraka wa taala, nit ku ne na sa diine toll noonu la leen nattoo. Bu fekkee ne yow sa diine dëgërut, say nattu mën naa néew. Moo tax nattu yi xéewal la, xéewal gu rëy la.
Ndax day wane ne yow sa pas-pas dëgër na, ndax yonente yi ñoo ko ëppale. Ginnaaw ba ku la gën a baax moo la ëppale nattu. Donte nag nattu yi day wute, mën naa nekk ay wéradi, mën naa nekk coow, maanaam nit ñi di la xas ak di la wax lu bon, mën naa nekk sax lu ne daal mën na ko doon. Xam nga nattu moom lu ne lay doon. Moo tax nee na bu fekkee sa digër sa diine dëgër na, suñu borom day wàcc ay nattoom ci sa kaw. Waaw, wala natt yooyu nag ñaar lay def, mën nay far say bàkkaar, waaye mën na lay yéegal ay daraja itam, ñaar yëpp lay def. Sëñ bi wax ne wallahu bil balaa'i zu taahudi li kulli abdin muminin mujahidi hunaka mal waridu fi l azmani yakunu da taahudil wilwaani wildaani. Mooy sunu borom ni mu lay nemmi ko, ni mu lay nemmi ko, ni muy nemmi ko jaam bi mooy natt yooyu. Koo xam ne Yàlla bëgg na ko, bëgg ko taxaw, natt yooyu lay foofu lay jaar ak moom. Waaw, bu ko defee loolu mooy tax daraja yam ko yéene dëgg ëllëg ak yam ko bëgg a jox mu mën ci àgg. Ndax fi ne yowmal xiyaam sëñ bi da wax ne ñi nga xam ne ñoo ami nattu, buñ demee bañ leen di fay, ñi nga xam ne dara mosu leen a jot, boo dañuy am lu leen metti, ne woon siiw seen yaram yi ñu jëloon ay paaka di ko cor, di ko dagg ba mu jeex ngir ñu mën a àgg ci xéewal yooyu ñu gis ñu di ko faye gaa yi doon muñ. Waaw, foofee nag la sëñ bi wax ne fa xaytuma yastabir ijtabaahu wa fihi aydan inna ahabba llahi ubaydahu in ahabba llahu ubaydahu bin nukbati wala bin nukbati ibtalaahu fa xaytuma yastabir ijtabaahu fa xaytuma yastabir ijtabaahu wa xaytuma bihartada stafaahu. Mi ngoog mooy sunu borom bu la bëggee faw mu di la nattu, boo muñee mu tànn la, boole ci jaamam, boole la ci jaamam ya mu gërëm, dafa la ijtiba ak istifa. Dégg nga, boo maanaam boo muñee kese rek ijtiba la lay defal, mooy ak tànn, waaye ijtiba ak istifa wuute nañ. Bu fekkee nag da ngaa muñ gërëm boole ci gërëm, mooy muñ gu dem ci dayob muñ, muñ la muy jur, loolu la ñuy tuddee rida. Rida moom it xaal la bu am solo boo xam ne mu gën a kawe muñ. Loolu nag istifa lay jur, mooy suñu borom tànn la. Mi ngoog. Kon loolu mooy ñaareelu xeeti muñ yi. Sëñ bi teg ci ne wa minhu sabru saxsi amma nuhiya wa an jamii shahawaati faiya. Muñ lépp lu Yàlla aaye, loolu nag mooy ñetteelu xeetu muñ, moom it lu jafe-jafe la. Fexe ba li Yàlla aaye, li Yàlla tere doo ko def mukk sa kem kattan, loolu lu jafe la ci muñ. Rawatina nag mustahayaat yi, mooy li sa bakkan di bëgg. Waaw, loolu mooy li gën a jafe. Xam nga shahwa foofu day dugg ci maanaam muñ xéewali suñu borom yi, muñ ci xéewal, maanaam Yàlla jox la xéewal. Xam ki nga xam ne amul moom kooku mën naa muñ, moo gën a mën a muñ. Waaye fekkee xéewal yi daa tege, dégg nga, ginaar rek yëpp teg nga ne nga bëgg a muñ, dégg nga, xam nga loolu maanaam moo gën a jafe, moo gën a jafe. Maanaam boo gisul dara, amoo dara loo xewloo moom mën ngaa muñ, mën nga caa dëggu, mën naa wér. Waaye fa mu gën a jafe nag mooy xéewal yi ne gàññ sa wet, loolu moom foofu la muñ gën a jafe. Moo tax suñu borom wax ne maanaam ci ñaar yëpp lay nattoo, nabluukum bi sharri wal xayri. Fa amma linsaanu ida mabtalaahu rabbuhu fa akramahu wa naamahu fa yaqulu rabbi akraman, wa amma ida mabtalaahu fa qadara alayhi rizqahu fa yaqulu rabbi ahanan. Kon xéewal nattu la, muñ nattu la, adduna kërug nattu la. Boo yoree xéewal, boo nekkee ci xéewal, aaje nga muñ, bañ a boyal sa bakkan ci jëfandikoo lépp. Am na ci loo xam ne yaa ko moom, am na ci loo xam ne sa njaboot ko moom, am na ci loo xam ne nga ko war a dimbale nit ñi. Tënk ngay tënk sa bopp nag ba doo jëfandikoo lu ëpp li nga war a jëfandikoo, loolu foofu la muñ koy feeñe. Foofu ngay la ñuy xamee ba xam yeeyoo nga ko xéewal yooyu wala yeeyoo ko. Moo tax sëñ bi Ca Masaalikul Jinaan wax na ne muñ googu fi ne moo gën a jafe, muñ googu moo gën a jafe. Ñi ci jàll ñu néew lañ. Fi ne saxaaba yi seen mujj wax nañ, daana wax ne ginnaaw yonente bi daanañ wax ne ñun day ba nu Yàlla nattoo ba dara mbir ma jafee muñoon nañ muñ ko rafet, waaye bi demee ba xéewal yi ñëw, dégg nga, mënu maanaam muñ jafe nanu, mënu cee muñ, ndax daa mujj suñu borom ubbil leen bunti xéewal, adduna sépp ubbi ko seen kanam. Mi ngoog moo tax sëñ bi wax ne wa sabru fi aafiyatin wa fi niam ajallu anwaai thalathati naam. Maanaam li gën ëpp solo ci xeeti muñ yi mooy muñ ci biir xéewal, dégg nga, maanaam xéewal am nga mën a muñ, mën a tënk sa bopp ci jëfandikoo la nga war a jëfandikoo rek, bañ a jëfandikoo lu ëpp li nga war a jëfandikoo. Mi ngoog. Fi mu ne àdduna li la Yàlla wërsëgale, moo xam ak njaboot la, moo xam ay doom lañ wala ay soxna, yooyu yëpp am na muñ ko ci war a jëfandikoo. Muñ googu nag maanaam innama amwaalukum wa awlaadukum fitna, ndax mën nañoo dox sa diggante sa borom masalan, nga muñ ba tënk sa bopp ci bëggu suñu borom. Loolu sëñ bi dara gënu ko jafe. Suñu borom artu na jaam ñëpp, rawatina jullit ñi, laa tulhikumu amwaalukum wala awlaadukum an dikrillah. Am na ñoo xam ne ñuy bëggu njaboot, bëgg seeni doom, ba fe ne seen doom yi mën nañ leen a tee def ak jaamu Yàlla, wala ñu nekk ci biiru jaamu Yàlla, waaye bu seen doom yuuxoo rek ñu bàyyi lépp. Dinaa nett lu xorom loo xam ne sëñ bi xëy na dana ko dégg. Soxna su baax su xam ne moom maanaam dana julli, waaye bu doom ji yuuxoo dana ubbi bool bi, tibb ci cere ji, jël ñeex mi defal ko ci, siwal ko, tegal ko, teewul mu àggale julli gi. Xam nga lépp mi ngi ci biir julli gi. Xam nga loolu maanaam kooku jàmbar la sax, ndax moom bëgg na la jëndi doom ji, waaye diir bi ngay ubbi kii bi, xam nga yooyu bi nga koy def sa xel man mën naa bañ a nekk ci Yàlla moom, yaa ngi nekkatul julli gi, yow moom yaa ngi ci leneen moom. Waaw, mi ngoog. Kon muñ daa aaje, rawatina ci biir xéewal ak ci biir yi nga xam ne ay xéewal lañ, ak rawatina shahawaat yi. Waaw, ndax li ma taxam mooy góor dëgg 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 mooy ki mën a muñ ci biir xéewal yi, loolu moom moo gën a jafe, ak bànneex yi nekk sa kanam nga mën a taxu muñ ko, loolu sëñ bi mooy li gën a jafe moom. Waaw, fi mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee mën nañ ko misaal sax ci misaal sayiduna Yusufa alayhi salaam. Yusufa, ñenn borom xam dañuy wax ne ak muñam mooy muñ gi gën a jafe, ndax moom maanaam soxna sa ba mu koy sàkku di soxna buur bi, nga xam ne moom day soxna soo xam ne mel na na mu war a mel, dégg nga, booba fam ne mu di fa ab jaam, ndax dañ ko jàpp jaay ko, xam nga. Yemut ci loolu, booba waxambaane la. Xam nga waxambaane, nit ki bu tollee ci waxambaane ci la ay bànneexam di gën di jeqiku. Fi ne mag léeg-léeg maanaam liy jeqi bànneexu xale du jeqi bànneexu mag, mag yooyu mën na ko bañ a faale, mën na koo gis xelam sax du dem ci yooyu, waaye xale ay bànneexam day nekk ca njobaxtalu nag yëngu moom, nga xam ne lu ne mën na koo yëngal, lu mu gis rek mën na koo jeqi. Nga xam ne booba ci misaal ndaw la. Ñaareel ba amuloon soxna, xam ki am soxna yenn yi mën na ko bañ a jeqi bànneexam, waaye moom amul soxna booba. Ñaareel ba booba fam ne dañ ko faa jàppee ab jaam, te xam nga jaam ca jamono yooyu moom lu mu defee du rëy. Xam nga sariya sax fi ne jaam bu defee dara buñ koy teg ay daan day wuuteeg bu ko asgor defee, xaaju la ñu teg asgor fi ne lañ koy teg. Maanaam jaam booba daanaka. Ñetteel ba soxna si moo ko wool boppam, moo ko sàkkul boppam, moo ko woo ba ci néeg, wa xallaqatil abwaaba, tëj bunt yëpp, nga xam ne kenn fekk ko fa, Yàlla rek fa ne. Waaw, te soxna si dañuy wax ne booba ca ña gën a taaru, dégg nga, ca dëkk ba la moo fa gën a taaru, nga xam ne moom ñëpp la. Loolu moom keneen comme woowoon Dégg nga, moom mën naa def ak mooy Yàlla. Ñaareel ba soxna si yëmul ci loolu, maanaam bi mu ko sàkkoo itam dajaa teg tëkku ko, da koo tëkku. Dégg nga, wala in lam yafaal ma amuruhu la yusjananna, lii boo ko defee dinaa la tëj, dañ la tëj ca kaso ba, dañ la génne fépp ñu tëj la ca kaso ba. Dégg nga, xam nga loolu boo seetloo yi ci daje yépp tiiwul mu muñ ne ko maadallahi, qaala maadallahi, nga xam ne teewul mu muñ, maanaam nanguut a def mooy ga nga xam ne moom la soxna sàkko ci moom. Ñaareel ba itam fi ne mu nekk ci maanaam bilaadu xurba, maanaam fa mu ne dëkku fa. Fi ne tey nit ki bu nekkee fi dëkk bi mu dëkk, léeg-léeg bari na lu muy jomm ak lu muy rus loo xam ne tey bu génnoon dootu ko rusati. Tey ñi nekk bitim réew nga xam ne ci biir tubaab yi nga ne amul kenn ku la xam fii, am na ñoo xam ne lu ne la ñuy def foofu na ma Yàlla jégal, ndax yow kenn xamula fi. Boo ñëwee Tuubaa nag ci biir gaañ nag, bu ko dee nag sol sa bàyyi laat, bu ko dee nag bokk ci. Moo tax Seydina Yuusufa yëpp daje daje. Moo tax dañoo xam ne muñam googu moo gën a jafe ci xeeti muñ yi, ndax moom lépp daa nekk ci kanamam. Waaw, wala qad raawadathu an nafsihi fastaasam wala illa mu ne ko wala in lam yafal ma amuru la yusjananna. Waaye gis nga lam wax, rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Waaw, maanaam kaso bi moo ma gënal def mooy Yàlla gi. Xam kooku moo tax Yuusufa alayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam, alayhi wa ala nabiyina assalaatu wasalaam, suñu borom jox ko cër bi mu ko jox. Wa kadalika makkanna li Yusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Kon jëmmi muñ daal, maanaam ci biir xéewal yi lépp nekk sa kanam nga mën a muñ, Yàlla rekk tax, Yàlla rekk tax, maanaam nga bàyyi bañ ko def te Yàlla rekk tax. Loolu mooy li gën a jafe, mooy muñ ci biir xéewal yi ni ma ko waxee léegi. Moo tax sëñ bi wax ne muñ kon fa mu gën a amee solo mooy muñ ci li Yàlla aaye ak li nga xam ne moo neex sa bakkan. Mu deg ci wa sabru an radiyatil afkaari wa ni'matin aafiyatin lil baari. Sabru ci muñ itam dana feeñ, sëñ bi neen xeeti muñ yi bokk na ci itam xalaat yi toq ci sa xel. Fi ne ki nga xam ne dafa xam ne, xam nga muñ léeg-léeg mooy Yàlla yi am na ci yoo xam ne mën ngaa fexe ba moytu ko. Ci misaal, ki nga li gën a yomb ci xeeti mooy Yàlla mooy lu mel ne yaa ci wax, mooy jëw nit ak wax wax ju amut kii ak yàq nit ak rambaaj ak toxali wax ak wax lu amut ak yooyu moom daa yomb, ndax làmmiñ daa jege nit ki. Nit ki boo xamee ne loolu yomb na, nga xam ne bu nekkee ci biir wax biir nit faw mu jëw, mën naa fexe ba beru ji masalan, bañ a nekk ci biir nit ñooñu. Waaye boo beroo xalaat yi moom du taxaw, xam nga sa xel mën nay xalaat ca yaa nga doon gis ak yaa nga doon dégg ak yaa nga doon wax. Moo tax xalaat yooyu tënk ko moo gën a jafe. Loolu nag muñ fi nag mooy muñu gaay Yàlla yi nag. Waaw, nit Yàlla yi dëgg-dëgg seen muñ mooy fexe ba lu dul Yàlla toq seen xel. Moo tax fi ne nit ki mën naa beru, waaye bi mu beroo itam làmmiñam a noppi, waaye xelam ak xolam noppiwut. Waaw, xelam ak xolam noppiwut. Dégg nga, bu ko defee kon muñ day feeñ foofu. Nit Yàlla yàgg nañoo teqale ñetti xeeti muñ yi. Ku mel ne Ahmad ibnu Ajibata ca Iqaadul Himam wax na ne muñ ñetti xeet la. Muñu ñu njëkk ñi mooy ñii door a jóg, ñooñu seen muñ mi ngi ci fexe bay def jaamu Yàlla ak bañ a mooy Yàlla. Ñaareelu muñ gi mooy fexe ba tënk sa bopp ci jihaad ak sa bakkan. Jihaad boobu ak coono ya ca ne ak lam laaj, loolu mooy moom ña ca digg ba ci jihaad, ci muñ googu lañ ne. Ñetteel bi mooy nag sa xol ak sa ruux lu dul Yàlla bañ cee toq. Loolu moom moo gën a jafe. Loolu mooy ñetteelu xeetu muñ yi nga xam ne moo gën a jafe. Sëñ wax na fii wa ni'matin aafiyatin lil baari, mooy muñ ci xéewal yi, mooy li ma wax léegi rek. Mbir yi jege la, xéewal yëpp nekk ci sa kanam, nga mën a muñ te.
Te doo ci jëfandikoo lu dul li nga ci war a jëfandikoo. Loolu lu jafe-jafe la, waaw. Waaw, loolu nag la la cay dimbali mooy nga xam ne adduna moom lépp loo fi am rek xéwal la goo xam ne suñu borom dala ko jox ngir xool noo koy jëfandikoo. Ayaxsibuuna annama numidduhum bihi min maali wa banina nusaari'u lahum fil xayraati bal laa yash'uruuna. Xéwal yi la Yàlla jox, bul jàkkaan dala ko bëgg rek, bëgg la ko jox ni déedéet, day xool naka nga koy jëfandikoo. Waaw, kayfa taamaluuna mooy naka ngay jëfandikoo xéwal yi. Loolu noonu la yonente bi suñu borom waxoon ne ko wala tamuddanna aynayka ila ma mattaana bihim. Maanaam tey muñ mën naa feeñ ci yow xéwal yi ne sa kanam nga mën koo jëfandikoo, waaye itam xéwal yi nga xam ne ñeneen na ko am itam loolu bul ci teg sa bët, yow xoolal li nga am rek. Loolu lépp ay xeeti muñ la loo xam ne jafe-jafe la. Waaw, waaw, mi ngoog. Ba tey itam loolu mën naa feeñ ci ma tey ci misaal mën a mer ba noppi nag nga muñ te Yàlla rek a tax. Ndax bakkan léeg-léeg di maanaam bakkan dafa am lu ñuy wax quwwa ghadabiya bu ci ne, genn wet goo xam ne wetu mer la moom, xam ne moom tàng, waaye mer ngir Yàlla bokkut ak mer nag ngir sa bakkan, ñaar yooyu bokkuñu. Mer ngir ne dañoo xotti war may suñu borom, loolu yonent bi dañoo xam ne fu mu mere rek loolu tax. Sëñ bu mag bi noonu fu ma saa xottee war may suñu borom rek nga gis ci moom weneen melo wu bokkut ak wa nga xamoon. Waaye nag ba sa bakkan nag ci misaal ki nga xam ne dañ koo tooñ wala ñu jël alalam wala lu mën a doon, loolu Yàlla may na ko mu fayu. Li am ca diine chrétien yi nga xam ne dañoo xam ne moom bu la nit pesee sa lex bi jox ko beneen lex bi moom xam nga loolu boo ca dëkkee moom saay dees na jaar sa kaw ba tey. Moo tax lislaam loolu amu ci, wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atu misluha fa man afa nag wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Maanaam tey buñ la tooñee sañ ngaa fayu, waaye nag boo jéggalee nag loolu moo gën. Ni mu ko waxee, wala man sabara wa gafara inna dhalika la min azmi al umur. Dégg nga, wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alayhim min sabil innama sabilu ala alladina yazlimuna annas. Kon loolu ba tey ci xeeti muñ yi la. Moo tax ñetti xeeti muñ yi mooy muñ yi, mooy muñ ci jaamu Yàlla yi ak muñ ci lépp loo xam ne lu naqari Yàlla la bañ ko def, ak yi neex sa bakkanit nga muñ ko te Yàlla rek a tax, ak it musiba ak balaa bu dal sa kaw. Moo tax sëñ bi wax ne wa yataadda li thalathati xuruf fa man yuraa'iha ma an yakun zarif fa awwalun ala wa thani an kama fi thalithun laha lada man alima. Mooy asabru ala al ibadati, ñetti xeet asabru ala al ibadati, dégg nga, asabru anil maasiyati mooy bàyyi mooy gi, ak sabru fil balaa'i wal musibati yi demoon. Ñetti xeet muñ yooyu ñoo am. Sëñ bi nag indi na yeneen xeeti muñ yu bare bari yoo xam ne yaakaar naa mënees na koo tënk jeexale ko ndax mu bañ a gën a gudd. Ba ci jëkk mooy li mu wax ne wa minhu xabsu nafsi fi kasbil qurab an shara'i tabi muri su al adab bayna yaday al arsi. Maanaam bokk na ci muñ tey nit ki léeg lay gis koo xam ne day bëgg a def lu baax tax mu toggoo jaamu Yàlla yoo xam ne mën na xam na ne lii mënta wéy, mënoo koo wéyal. Yow ci misaal war nga xëy liggéey wala nga xëy jàngi wala nga xëy jàngale ji, nga ne damay fanaanee tàmbalee ci gée gi, dégg nga, di def ak naafila ba fajar, bu xëy suba dem liggéey. Tey boo demee ci liggéey ba mën ngaa góorgóorlu sax, waaye fi ne tey sawarte ga nga war a am ci liggéey ba, waxtu wa nga ko war a jox, yitte ja nga ko war a jox mën naa des. Mooy yaa ngi def ay jaamu Yàlla, waaye léegi maanaam shahwa xafiya da ci am. Mooy li wax ne sharahi tabi al muri su al adab, ndax loolu Ci misaal tey mën nga gis koo xam day tàmbalee gee masalan ne day naafila ba fajar, mu dem ba fajar ak ngëmmentu dugg ko. Loolu ñu bari gis nga da leen dal, nga xam ne yow booy julli fajar doo ko julli julli moo xam li ngay wax doo ko xam, yaa ngi gëmmentu ak a daanu. Loolu nelawoon te jug ci mujj guddi gi moo gën ci yow. Moo tax bul toggoo ci jaamu Yàlla loo xam ni dégg nga maanaam mënoo ko wéyal, dégg nga. Waaw, bu ko defee nag li baax mooy yow jaamu Yàlla goo xam ne xas nga ko tàmbali nga wéyal ko. Maanaam jaamu Yàlla li ci baax mooy loo ci tàmbali nga wéyal ko. Fi ne nit Yàlla yi gis nga li sëñ bi wax, kaanu yaudduuna tarkal wirdi maa shibain min alxalaali min asbaabil musibaati. Nit Yàlla yi dawuñu tàmbali luñ mënta àggale, dégg nga. Moo tax bul tàmbali loo xam ni maanaam mënoo ko àggale wala ëpp na say kattan, seetal lu yem nga yor ko te wéy. Loolu nag tënk nga ci seet tënk sa bakkan muñ ko ba mën koo wéyal, loolu ci muñ la bokk. Waaw, Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma xam nga wax ne ni moom mësta tàmbali dara ci ndawam ba dañ ko mujjee gis lum saxalut. Gis nga Cheikh Abdourahmane mu baax mi nga xam ne moom lépp loo gis mu mas ko tàmbali rek li ci ëpp dana ko wéyal ba mu àgg. Mboolem dëkk bi yi nga xam ne sos nañ ko fi sax mu bokk ca, daanaka du ko bàyyi moom, du ko bàyyi, da koy wéyal. Mi ngo loolu ci xeeti muñ la bokk. Mu teg ci wa minhu wa sabru ala taxsini aadaabin maa allahi ala, maanaam sabru ci muñ ci jox Yàlla xaqam ak teggin yi dox sa digg ak sa borom. Waaw, xam nga teggin yooyu sëñ bi am na fu mu ko lim ci masalik, teggin yu bare bare la, te teggin yooyu boo sàmmonte wut ak moom dégg nga dañ lay dàq ci yërmande Yàlla. Te dàq googu sëñ bi wax na ne mooy li gën a tiis gën a metti ci nit Yàlla yi, Yàlla dàq la ci buntam, sori la boppam. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garamin wa adab, wala sëñ bi wax. Teggin yooyu nag Yàlla def dara ba noppi nga ne ah Yàlla de bu defoon nangam, ak xam nga loolu maanaam law wala laxal wala layta yooyu bu ko jëfandikoo, Yàlla lu mu xas ba def bàyyi xamal ne lii moom mooy li gën, waaye bul fa nekk naan bu defoon nangam daal lay gën, suñu borom daa waroon def nangam, xam nga Yàlla moom bu defoon nangam taw bi simi lu teemu ñu jàmbat yooyu ci mbirum suñu borom, loolu xam nga duy teggin. Dégg nga teggin yi dox sa diggante sa borom nag, fi nit Yàlla yi am na ci ñoo xam ni fi ne tey buñ toogee rek faw de ku mel ne suñ mag bi nga xam daa jaayante woon moom mësta toog lu dul mu daa jublu penku, loolu ci teggin yi dox sa digg sa borom la bokk. Dox toog wa wan ginnaaw penku, xam nga am na ci loo xam nag moom ñëpp mënuñu ko, waaye teggin yooyu daal sàmm ko, gàcce sa bakkan wala loo ca xaw a xas ba tàmbali nga gàcce sa bakkan tënk ko ca ba mën koo matale, loolu ci muñ la bokk. Wa minhu sabruna ala al infaq bil maali duna xashyati al imlaaqi, maanaam gasa bakkan itam ci joxe sa alal te Yàlla tax, loolu ñëpp mënuñu ko. Am ñoo xam ne mën nañoo julli, mën nañoo woor, mën nañoo def lu ne, waaye génne alal joxe xalaatuñ ko xalaatuñ ko moom. Waaw, am na ci ñi yonte bi xam nga ne nettali am na koo xam daa ñëw ne ko man bëgg na maa dugg ci lislaam ji, waaye lenn laa mënut mooy alal, sama alal daal asaka daal laa mënut a joxe. Waaw, asaka daal laa mënut di joxe moom daal, fekkee mën nga maa nongul mooy jullee yëpp mën naa ko, waaye asaka daal mënuma ko ci boole. Yonte bi ne ko duggal rek, mu dugg, waaye ginnaaw ba daa mujj di jox asaka. Gis nga Seydina Aboubacar ginnaaw yonente bi xam nga daa am giir yoo xam ne dañoo wax ne léegi asaka dootuñu ko joxe, dañ daa jox yonente bi daal mënatuñ ko joxe. Seydina Aboubacar ne leen ku teqale zakatu ak julli moom faaw ma dal sa kaw, nga xam doon xeex ak ñoom. Gis nga Seydina Aboubacar xilaafam gépp ci xeex ak murtadun yi la ko def, ndax dañu nangu te génne asaka. Asaka lu des joxe sa alal, moo tax joxe sa alal loolu muy li maanaam murid saadix moo koy man. Wa man yuuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuuna. Suxu nafsi mooy nay goo xam nay, xam nga nay boo gisee yonte bi ne ab nay dégg nga day sori Yàlla, day jege sawara. Ab tab nag day jege Yàlla, day jege àjjana. Waaw, mooy wa man yuuqa suxa nafsi fa ulaika humul muflixuuna. Xam nga ulaika humul muflixuuna jumla ismiya boobu ni nga gisee xam nga day wane ne ñoom rek, day mel ne ñoom rek ñoo texe. Moo tax joxe sa alal boo gisee sëñ mag bi moo ñam njëkk a yar lam leen nàmm mooy fexe ba alal moom du sax seen bakkan.
Waxtu wu ne ñuy joxe, xam nga murid itam loolu jàmbaar lañ, moo tax nga xam ne gis murid boo xam ne dana bokk ci fukki daayira ak nangam, daayira ba dana fa teg. Rawatina murid ñoom teg yi lañ gën a fulaal. Bu mu taxee daayira moom mas daa nette lu xorom daayira bi moom boo xam ne dafa ma sa fekk kilifa gi jiit daayira bi bee waxtaan da ne waxtaan bi moom jëru muy sori, mbir mi daal moom mooy teg rek, génn leen teg yi. Daa ne amul daayira bi amul dara lu may teg rek, moom teg leen moom daal dañ génne xaalis bi. Murid damay jégal teg bi sax bu mu dañuy dem sax ba mu loo xam ne mën naa ëpp sax nag, ndax day mujj moom daanaka waxtaan sax buñ ko dee bu waa ji waxee ñaari baat ñu ne bismillah, léegi kenn ku ne nag génne nangam ñu jox ko ko addiyee sëñ bu ko dee nag yow ba mu léeg-léeg ka koy wax boo xëyee boo génnee moom mu bëgg ngeen séddoo ngeen séddoo lañ leen jox, xam nga daa mujj doon ab commerce ci biir. Waaye joxe sa alal ci yoon Yàlla moom lu am solo la, maanaam alal bañ a dëkk sa nga xam ne lu ne mën nga ko joxe te Yàlla tax. Loolu maanaam njëlbeen gi du yomb, waaye boo demee ba am ñoo xam ne ñu dem ba mujj mu doon maqaam ci ñoom, mu doon malaka ci ñoom, day yomb ci ñoom, nga xam ne moom ni ñuy joxe seen alal moom maanaam mooy li gën a yomb ci ñoom, te day neex ci ñoom, te duñ ci am sette ak kii ka. Loolu ci muñ la bokk. Wa minhu i'taa'uka ahlal xaqi xuquqahum turran li wajhil xaqi, maanaam mboolem ko am ci xaq ci yow nga jox ko ko ba mat sëkk. Loolu fi ne lu jafe la, te muñ la laaj. Fi ne am na ñoo xam ni mën nañoo baax lool, loolu moom mooy sunu classe gi ci lay tàmbalee, waaye nag duñ jokk seenu mbokk, duñ seeti kenn, duñ wax ak kenn, nga xam ne moom seen bopp rek. Te fi ne yow sa njaboot ak sa ñi lay jege dafa am xaq yu ñu am ci yow. Jokku mbokk léeg-léeg mu gën sax jaamu Yàlla yi ngay def nii. Jokku mbokk léeg-léeg mu gën ndax jaamu Yàlla, jokku mbokk suñu borom da cee digge waslullahi fa wa izzatika la asilanna man wasalak wala aqtaanna man qataak. Maa ne waslullahi jokku suñu borom da cee ne, loolu dara gënu ko rëy ci jaamu Yàlla. Jokku mbokk nag fi ne li jafe-jafe mooy fi ne nii def ko ngir Yàlla. Xam nga yonent bi daa wax ne sil man qataak, maanaam ku la dog. Yonent bi am na fu mu wax sax ne laysal muwaasilu bil mukaafi, maanaam ku la jokk nga jokk ko, ku la dog nga dog ko, neen loolu du jokk mbokk. Jokk mbokk mooy ñi la dog ñoom ngay jokki. Loolu nag xam nga aajina muñ. Nit masalan tooñ la, maanaam yàq sab der, yóbbu la gendarmerie, jaxase la, maanaam dëkk bi nga dëkk, loolu lépp am, nga mën koo jéggal ci xol bu sedd, waaye yémoo ca nag dem jokk ko nag. Xam nga loolu soo moo ab sang dëgg ko man. Moo tax ak cëriñ dañuy wax ne ab ak càng la. Bu Sëñ Tuubaa féete kaw ñëpp, lam man la kenn mënut. Waaw, ndax gis nga fanweeri at ak nangam ci dundam, tubaab yi dégg nga lu maanaam lu ne ñu teg ko ko ci coono, fanweeri at ak nangam yoo xam ne dañ ko génne dëkk bii mu dëkk, yàq nañu deram itam ci anam gu ne, lu ne def nañ ko, teewul mu jéggal leen. Yému ci itam daa maslaa ak ñoom. Biñ demee ba tubaab yi dégg nga ginnaaw guerre mondiale bi, guerre mondiale bi amoon, xam nga te xaalis bi daanu France, xam nga dimbali na leen 100,000 yoo xam ne jamono yooyu 100,000 jamono yooyu fi ne nii ay millions la woon yu kenn xamu nu mu toll, 100,000 nguur. Xam nga sab noonu moom yow solal na la lu ne def na ko, am nay coona. Man nga ne kay loolu moom du ma la maanaam ka gën a jàmbaare jamono ji mooy ki nga xam ne moom du la ko yéene moom. Maanaam tey ki waa ji la sonal fanweeri at ak nangam sëñ bi sag dund mu di la ko tëj ak di la sonal yàq sab der lu ne, xëy suba am ay jafe-jafe. Ki gën a jàmbaare jamono ji mooy ki nga xam ne tey moom jafe loolu moom du la yéene moom coono yi dal sa kaw, waaye bu la nattu dalee sa kaw mën naa yëg sax ne yow fi ne yow da nga ko doon sonal moo tax Yàlla teg la nattu yi. Waaye sëñ bi yëmul ci loolu, da leen dimbali ñoom, da leen dimbali. Loolu moo tax maa ngi doon wax ne kon xaq daal mboolem ñi ko am ci yow, Yàlla am na xaq ju mu am ci yow, say waajur am na xaq ju am ci yow, sa sëriñ am na xaq ju am ci yow, jullit ñi kenn ku ne am na xaq ju am ci yow. Yonte waxoon na ne bu tislee na nga ko ndokkeel masalan, bu faatoo nga gunge ko ba jébbal ko boromam, boo amee xew mbégte itam nga ànd ko moom. Waaye fi ne lii nu dal nii daa mel léegi dañuy bëgg a dem ca dundinu tubaab yi, nga xam ne bopp sa bopp, kenn ku ne daal sa bopp rek nga xam moom ngay dund, moom ngay kii, yittewoo say dëkkandoo yi. Fi ne mag ñi fii bu tabaski masaajo da ngay gis koñ bépp dañuy dajale añ yi ñu def ko ci benn kër añe ko fa toog waxtaan. Waaye loolu amatut, tabaski moom kenn ku ne say bopp ca nga ne. Moo tax xaq ñi dëkkandoo yi, dëkkandoo dafa am xaq.
Dëkkandoo dafa am xaq. Mi ngoog xaq yooyu nag joxe ko gàcci sa bakkan, rawatina ñoo xam ne yitteewuñ la. Xam nga ki nga xam ne dala fullaalut moom, jéemu laal lijjanti, amul ci yow benn soxla, nga di ko jokk. Xam nga loolu sëñ bi lu jafe la, loolu moom jàmbar dëgg koy man, rawatina jamono ji. Moo tax loolu nag def ko, loolu ci muñ la bokk. Mu teg ci ka sabrina ala al iyaali wa ihtimal adan min al jamii fi'lan aw maqal. Maanaam muñ ci sa njaboot, loolu lu gën a jafe-jafe la, lu mooy li gën a jafe moom. Say doom ak say soxna yooyu, kër gi rek moom fexe ba muñ ci di leen nemmiku, dégg nga, ak li dox sa diggante ak ñoom nga di ko matale sa kem kattan, loolu mooy li gën a jafe. Waaw, mi nga ko ci misaal, ñi nga xam dañuy sëy, ñaari way dencante yi, foofu am na muñ goo xam ne jaadu na ci góor gi, war na ko, waaye am na muñ gu war ci jigéen ji. Maanaam sëy moom, mag ñi dañ daa wax ne moom gone bu ci dugg day jàpp ne lépp bànneexu kese rek la war a doon, fekk muñ rek la, sëy muñ rek la. Boo gisee fi ne njaboot yi ak kër yi moom yëpp rëng, maanaam coow coow bari lool. Kër goo dugg maa nga ak jafe-jafe yoo xam ne ñii dañ la wóolante, ñii di sikkante, ñii jëwante, coow li bari, wujjante bi ak kii. Xam nga loolu moo tax muñ ci wàllu biir njaboot gi loolu lu jafe-jafe la. Waaw, mi ngoog, maanaam war na góor ni ki nga xam ne war na jigéen. Waaw, mi ngoog, góor sunu borom da leen digaloon wa aachiruhunna bil maarufi fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathiran. Man ngaa dem ba soxna si nga mere ko, mbiram soof la, waaye suñu borom da wax ne loolu teewul da nga war a muñ ci la nga ko ameel ci ay xaq, dégg nga, nga jox ko ko ba mat sëkk. Ndax fi ne yow mën nga koo bañ a jublu te fekk loolu moo gën, maanaam kii moo gën ci yow. Waaye fi ne jamono ji moom bu jafe-jafe bi njëkk rek la ñuy def mooy daal di tas sëy bi. Boo gisee sëy yi tas moom kenn xam nu mu toll, te lu ndaw léeg rek moo koy sabab, loo xam ne du ko jar. Ba tey ci misaal, digganteem nit ki ak ay waajuram, masalan say waajur, am na muñ ko fi war a aju, gu ci war a gu fi war a am. Waaw, Yàlla mën laa nattoo waajur yu naqar dara masalan, loolu aju na nga muñ. Maanaam say waajur moom suñu borom daa wax ne wala taqul lahuma uf, bu leen wax benn baat bu ñagas, wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima waxfid lahuma janaxa dulli min arrahma. Maanaam yow melal ne ab néew rek ci seen wet, buñ la def loo nga def, buñ la bàyyi loo nga bàyyi, waxtu na ngay sàkku seen ngërëm, waaye nag te xam ne ñoom fayuñu, Yàlla mooy fay. Fi ne la nga leen defal ñoom buñ gërëmutit Yàlla moom dana la fay, ndax ñoom fayuñu. Xam nga loolu nag fi ne yombatut. Waaw, jamono ji moom dog say waajur fi ne lu bare bari la. Moo tax njaboot gi am na muñ gu fi aajo goo xam ne moo tax muñ sëñ bi lu jafe la. Muñ yi ñuy wax yëpp fi ne lu ci ne mënoon matoon ab dars. Waaw, kenn ci gaa yu baax yi, yaakaar naa qaadi Shurayh moo ma ko tee xam, kenn ci fuqaha yu mag yi, ab qaadi la ko moom dañuy wax ne yaayam daa xaw daa xam na xel mi am na jafe-jafe, ndax doo ko daa fekk fi mu toog ci biir darsa bi di jàngale, ñëpp wër ko, mu ne ko diw demal ganaar yee nga xontal ma leen. Waaye day bàyyi darsa ba yëpp dem ca ganaar yee defal leen xott ba noppi doog a ñëw àggale darsam. Xam nga góor la bu doon léegi si, xam nga moom jamono ji moom, xam nga ba moom am na ñoo xam ne dañuy gëdd seen ndey ak seen wayjur, te loolu fi ne Sëñ Tuubaa daa wax ne wayjur mooy yoon wi gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla. Sëñ Tuubaa mës ta nangu nit ki ñëw jébbalu ci moom, bala mu la ko nangu day laaj ba xam ndax say wayjur ñi ngi dund, ndax ànd nañ ci. Waaye dangay gis koo xam day dogoo ki wayjuram, dégg nga, ngir ne maanaam damaa gisub sëriñ ak yu kenn xamut. Mi nga kon muñ ci biir njaboot gi ak gàddu seen lor, loolu gàddu lor nit ñi. Xam nga nit ñi moom loolu yi ma waxoon léegi rek, wala nasbiranna ala ma adaytumuna, faw ñu di la lor. Man laa jëf, mën na koo jëf, waaye mën nañ ko wax, Am ñoo xam ne mën nañ nekk sa wet, ñoom dañ lay contre te Yàlla tax, maanaam yow dara contre lañ ngir ne yow da nga leen a soof. Rawatina jamono ji nga xam ne moom li ñuy wax nit ki moom ñu bari fi ne boo maanaam boo leen jiitoo sax ñooy mën a gis yow say sikk, waaye yàq darub nit misal ci misaal lu bare bari la, xam nga, dégg nga. Waaye nag yow nga dékku nag lor jooju ak wax jooju te Yàlla rek a tax, loolu lu jafe-jafe la, loolu ci muñ la bokk, dégg nga. Wa minhu sabrul mar'i an idhaari karamatin lahu wa an ixbaari bil kasfi lil qudrati. Bokk na ci muñ itam, mel na ne noo ngi guddal nu maanaam gàttal gi mooy bokk na ci muñ tey nit ki nga xam ne mën naa feeñal karaama xar baax mu nëbb ko te Yàlla rek a tax. Suñu borom am na jaam yoo xam ne dana leen gërëm, may leen tawféex yi, luñ ko laaj mu jox leen. Ida sa'alani, dégg nga, ujibuhu wala mi ngoog aw kama qaal, wala in sa'alani la u'tiyannahu, ci xadisu Buxaari ba, waaw, bu ma laajee ma jox ko, wala in istaazani la u'izannahu. Waaye am na ñoo xam ne loolu duñ ko jëfandikoo mukk, loolu nag lu jafe-jafe la. Wala suñu borom xamal la ay mbir yoo xam ne lii ñi ko xam bëriwul, nga mën koo nëbb te kenn bañ ci am yoon. Cheikh Abdourahmane sunu sëriñ bu baax boobee nga xam ne moom doy na sëkk misaal. Cheikh Abdourahmane mooy koo xam ne monsieur su ta dégg muy nettali ak gént mbaalum gis mbaal dara loo xam ne loolu yaakaar man de mosuma dégg ko dégg lu mel noonu ci melam. Yow sax boo ñëwee am say gént ak yow ba nettali ko sax ne tubaarkalla tubaarkalla maam du ci dugg, wala mun na Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla boole ci mbaaxu sëñ bi. Ah, loolu nag lu jafe-jafe la, nit ki jëm ci dëgg ci dëkk ci jaamu Yàlla fi ne tey, rawatina boo xasee am ay 40 at jëm kaw, gént nii lu bari dalay yomb. Li ngay gént lu ci bari mën ngay xëy di ko gis, waaw, mën ngay xëy di ko gis, mën ngay gént mbir yoo xam ne te gis ko. Loolu nag nga mën koo muñ, nga xam doo ci wax kenn, kenn du ko xam, day mel ne yow mosoo gis dara. Loolu sëñ bi lu jafe-jafe la, nëbb yooyu, dégg nga, loolu ci muñ la bokk. Muñ dëgg-dëgg, waa ju baax dëgg-dëgg, murid dëgg-dëgg day nëbb yooyu yëpp ba yooyu kenn du ko xam ci moom. Wa minhu xabsuna anfusana an xubbi hamdin alanan maa riyasatin wa madxin ya nabil. Maanaam muñ ci bañ a bëgg aw tagg, dégg nga, bañ a bëgg daraja, bañ a bëgg ku wax ci wax ju rafet. Maanaam murid dëgg dëgg mooy koo xam ne aw xas ak ŋaañi ñooyam ci moom. Loolu nag sëñ bi xam nga ma la xamal ne murid yombut. Waaw, sëñ bu baax boo xam ne ci sunu sëriñ si, sëñ maam Thierno moom Darou Manane, de damay dégg ñuy wax ne loolu la wax ne moom yaa baax, moom na mu koy wax sax moom moo gën a xorom ak li ñuy wax, maanaam koo xam ne dana wax wax ju ñaaw, ne loolu moo yem ci moom. Waaw, xam ne am ñoo xam ne bëggul moom li ñuy def nit ñi di ko wax, nga xam ne yow ku la xas rek yow da nga am jafe-jafe boo xam ni am mettit boo xam ne sa waaye dal li ma wax fii. Bu ko defee nag maanaam bëgg maanaam dootu waa ji moom noo nekk ci tànkam rek nga daal nekk fi ne ak noo ko. Loolu nag moom bokkut ci muñ. Muñ mooy nga muñ ci bañ a bëgg aw tagg. Waaw, lu la waay wax ci lu baax rafetal la, nga xam ne loolu Yàlla dala suturaal sa kaw ba gisut say sikk, ndax yow li nga xam ci sa bopp bu ko nit ñi xamoon duñ la jege fenn. Lu la waay wax nga xam ne kii kat jëfi suñu borom ci yow moom lay tagg. Loolu lu jafe-jafe la, loolu ba tey ci muñ la bokk. Wa minhu xabsuna laha ala alxumuli maa tawaadu'i kadaka dilla. Maanaam muñ ci fexe bay toroxlu, bañ a yëg dara ci sa bopp. Lu la Yàlla mën a defal ci daraja itam, nit ñi moom mën nañ laa fonk, day fonk, mën nañu wax ci yow lu ne, mën nañu jëf ak yow lu ne, waaye yow doo ko yëg sa bopp. Loolu ak muñ la goo xam ne du jafe-jafe la itam. Loolu gaa yi dëgg dëgg ñoo ko man. Waaw, toroxlu ci sa bopp, bañ a yëg dara. Ithaara axiratina al mujalla, ni ko sëñ bi waxee, ala al xaqirati wa li taqarrubi li rabbina al qaari jami al ajam. Mi ngo kon ba tey wax na ne lii yëpp mënoon nañ cee taxaw waaye day gën a gudd. Wa minhu ixfaauka saaya al birri wa manuna nufuusa kulla dahri min fakihatin wa tamattuin biha walaw xalaalan indana fantabiha. Maanaam muñ ci li ngay def ci lu baax nga nëbb ko te Yàlla rek a tax. Ba tey muñ ci itam bañ a jëfandikoo maanaam yi nga xam ne daa neex bakkan, Ay foyteef ak xeeti bànneex yi nga xam ne donte lu dagan la waaye nga muñ ko te Yàlla tax, loolu lépp lu jafe-jafe la. Kon moo tax muñ ay xeet yu bare bare la yoo xam ne sëñ bi noonu mu wax na ko, waaye du lu yomb. Waaw, moo tax muñ daal lu jafe-jafe la. Nii ma ko waxee nii fi ne nit ki ci misaal ki jaamu Yàlla léeg-léeg day nekk ci xaalu bast. Xaalu bast mooy nga jekk yëg mbégteem xol moo xam ni sëñ bi kenn du ko mën a misaal. Foofu nag sa làmmiñ day ubbi ko fi ne lu ne mën nga ko wax. Waaw, nga xam ne la nga yëg moom léeg-léeg moom kenn du ko mën a misaal ci mbégte ak xol bu sedd, xol bu féex. Loolu fi ne nit Yàlla yi moom lañ gën a ragal ci xaalu xabd. Xabd mooy mel ne da nga tëju, yow da nga mel ne da nga am jafe-jafe te xamoo lu ko, da amul benn sabab, xam ne doo bëgg a wax ak kenn, doo bëgg a toog ak kenn, doo sawar ci lenn. Loolu xaal la boo xam ne fi ne nit Yàlla yi moom lañ gën a bëgg. Xaalu bastu nit Yàlla yàgg nañu wax ne suñu borom mën na laa jegeñal xadra bi, waaye dina wax ne iyaaka walim bisaata, bul tàlli. Boo toogee ci saal bi tal toog ci kii bi bul tàlli, waaye boo dee fu ne nga sànni fa kii tàmbalee coow kii, loo xam nga suu adab la. Dañoo xam loolu boo ko defee mën nañ laa yóbbu ca fa ñuy yeew jur ga, maanaam mën nañ laa dugal ci saal bi kii nii, waaye nag bul tàlli. Boo tàllee mën ngaa jékki-jékki rek gis sa bopp ñu delloo la fa, dégg nga, fa ñuy yeew jur ga, xam ne yow amoo ay teggin. Te suñu borom am na loo xam ne bu la ko xañee du gaaw a delsi. Waaw, Abu Muhammad al Hariri foofu lay daanele. Dafa am benn waay bu ñëw ne ko man dey Yàlla dafa am lu ma taw feexaloon ci sama digg ak moom, ma nekk nag ci xaalu bast di wax a wax ba fi ne lu baree bari fi ne léeg-léeg boo ko waxee bànneex ba day dem. Li may wax ni xaw mën naa leeram déet. Fi ne léeg-léeg Yàlla taw feexal la benn xam-xam, mbir moo xam da nga koy xam, ñëpp mën nañ ko xam, waaye yow da nga ciy bànneex boo xam ni suñu borom la koy taw feexal. Wa bànneex loolu nag boo ko waxtaanee fi ne bànneex baay dem, xam-xam ba mën na faa des, nga xam ko nii ni ko ñëpp xam, waaye bànneex baay dem. Xaal bu mel noonu nag moom la ko suñu borom taw feexal. Mu nekk fa xam naa coow ba mbir ma dem rek, mu ñëw nag ci sëñ bi di ko misaal, di ko jàmbar. Mu ne ko xif bi diyaari fa hadihi athaaruhum tabki l ahibata xasratan wa tashawuqa kam qad waqaftu bi rab'iha mustaxdiran an ahliha wala mustanjizan an ahliha wa aw saailan aw mushfiqa fa ajaabani daaci lhawa fi rasmiha faaraqta man tahwa fa azza almultaqa. Gàttal gi mooy yow daal mbir mi moom ginnaaw dem na jeena, mënul leen dajewaat dajeeti. Moo tax nit ki am na lu ko Yàlla xéewale sa digg sa borom, yoonu kenn wër caa rek. Lu coow li bari bari, lu waxtaan wi neex neex, bul ca jëm, bul ca wax. Te loolu teewul nit ñi nongul la. Am na ñoo xam ne yooyu bu ñu koy nettali dañuy bëgg nit ñi nongul leen. Gis nga Cheikh Abdourahmane mi la xam ne mës a nettali yooyu yëpp, te gis nga nit ñëpp ko nongul. Moo tax nangu xabul moom mbirum suñu borom la, moo xam ne suñu borom la koy defal ab jaam xabul. Fa wudia lahu al qabul ci xadis ba na ko yonte bi waxee. Maanaam am na loo xam ne suñu borom bu la bëggee, fa ida ahbabtuhu, maanaam bu la suñu borom bëggee day def xabul ci kaw suuf, ñëpp bëgg la, ginnaaw bu la malaayka yeeg aw asamaan bëggee. Ma ne guddal nan, mën na taxaw foofu, ñu jël benn laaj ba ñaar ba ñett incha allah jeexale ko. Bismillah.
Maanaam lan moo teqale lixtikaaf ak dugg xalwa?
Waaw, li'tikaaf ak xalwa li leen teqale mooy li'tikaaf moom maanaam xalwa yonente bi daana ko def njëkk lislaam. Xalwa mooy wéet rek. Xalwa nag dafa am wuute gu ci am. Bu dee Saafi'i yi ñoom dañoo gis ne mën nga ko def sax benn waxtu. Fi ne moom Saafi'i fi ne tey bu ma saa dugg ci jàkka ji day wax ne maa ngi yéenee def li'tikaaf xalwa, li'tikaaf sax la ko tudde moom. Bu dee Ahnaaf yi masalan ñoom dañoo wax ne faw bis mën ci ñàkk, daa mel Maliki mu jur loolu la jàpp, mooy faw mu nekk guddi ak bëccëg, mooy benn bis nga wor ko. Xalwa nag daa gën a yaatu li'tikaaf. Li'tikaaf xam nga rot na ci sunna, xalwa la moom it, waaye dafa am ay anam, ami sart, am nañ koy defee, ñu jàngale ko muy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xalwa nag moom lu boy la loo xam ni nit ki mën a jekkee rek defal ko boppam ci lul sart yéene.
Ci lu sart yi nga xam ne moom lañ am na ci lixtikaaf. Yonte bi daana ko def njëkk ñu koy yónni, waaye biñ ko yónnee nag daana ko def, waaye ci biir koor la ko daa def ci fukki fan yu mujj tudde ko li'tikaaf. Waaye nag mu am ay dawaabit ak i sart ak anam goo xam ne wuute nag xelwa. Xelwa moom jaam yàlla goo xam ne da nga ko coobarewu rek, nga xam ne am na nu ko nit yàlla yi tërale nag, dégg nga. Waaye loolu wuute nag li'tikaaf. Li'tikaaf nag moom mën nañ ne moom xeetu xelwa la, xelwa la sax nag, xelwa la, ndax xelwa mooy wéet. Waaw, nit yàlla nag dañuy teqale masalan uzlatu ak xelwatu. Waaw, li'tikaaf nag moom sunna la soo xam ne yonente bi moo ko fi bàyyi. Xelwa la, waaye dafa am aw anam nañ koy defee, ñu nga comme ni ngeen ko jàngee, mi ngoog.
Koo xam ne ab muñkat la waaye du ab jullit, ndax muñam googu mën na ko dana ko jëriñ wala?
Te du ab jullit, waaw, dana ko jariñ. Maanaam muñ moom ku ko def rek mu jariñ la. Xam nga wax naa leen fi léegi tubaab boo xam ni am na ñetti fan yoo xam ne ñaari waxtu la ci nelaw, waaye loolu daa am lu mu ca gañe. Ma da ci am xaalis, xam nga xaalis ba ci lay amee kër, am ci ay mbiri boobu yu mu ci lijjanti, xam nga loolu jariñ na ko. Jariñ nag mën naa yem fii ci àdduna.
Ci àdduna la jëm daal.
Waaw, njariñ mën naa yem ci àdduna moom, mën naa yem ci àdduna. Comme nag mën naa am njariñul àllaaxira itam, ndax fi ne àllaaxira mën nañ ko woyofalal masalan mbugal ga, comme am na mu amee ca Abu Lahab. Xam nga ba ko Suwayba bégalee ne yonente bi feeñ na, da ko goreel. Xam nga ab jaam bu jigéen ko ne xam na ne lang ci sañ, waaye mu muñ ko ngir yàlla, ngir bég ci lee. Te Abu Lahab gis nga yàlla rëbb ko ci alxuraan, tabbat yadaa abi lahab wa tab maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayaslaa naaran. Waaye lañ ko ca faye mooy altine bu ne dañ ko woyofalal mbugal mi. Waaw, ndax daa bëggoon ci feeñu yonente bi, te nga muñ jaamam boobee goreel ko te yàlla tax. Moo tax ab yéefar daal muñ gi dana ko jariñ, ma njariñ nag la cëpp àdduna lay yem, mooy li ko sunu borom di faye fii ci jëf yi muy jëf la muy jur ci ay xéwal. Àllaaxira itam xëy na bu fekkee dana fa amit mooy woyofal mbugal gi yu demee noonu rek, waaye mën naa ba ndax ab yéefar moom bu dee yéefar bu yéefar nag am na teqale. Waaw, yéefar boo xam ne xam na ne xam na diine ji fi mu ne masalan, xam ne lislaam ay dëgg, gëstu ko ba mu wér ci moom, ba pare mu lànk bañ caa dugg, kooku wuute naa ki nga xam ne daa yëgut ne lislaam am na, yëgut ne mooy diine ji ñu war a topp, yëgut ne mooy diine ji wér. Nga xam ne moom léeg-léeg sax mu siraan ci télé bi rek, waaye day gis ñuy taali bomb ak yooyu, nga xam ne xamut sax da ci lislaam dara. Ko ñaari yu yéefar yoo xam nga wuute nañ. Wallahu taala a'la wa a'lam. Nga sëñ bismillah.
Maanaam nit ki dana sañ maanaam waajuram yónni ko, mu yónni keneen ci ay rakkam.
Waaw.
Maanaam loolu maanaam nit ki dana ko sañ. Maanaam waajuram bi yónni ko, mu amoon ay doom la muy jàngal par exemple, mu yónni ci kenn.
Waaw, loolu de moom waaw mu yónni ci kenn. Loolu de xam naa ne bu ko sañee itam moom dala du la gën. Man li ma seetlu mooy nit ki moom li fekk mi ngi dund ak ki waajuram daa war a profité. Fi ne ki xam ki gën a xam àqi waajur mooy ki ko ñàkk. Bala ngaa xam maanaam àqi waajur ak fi mu toll da nga ko ñàkk. Xam nga yonent wax na ne àjjana ci boobam daa nekk ci ron ndëggu yu sa waajur bu jigéen. Xam nga loolu sëñ bi du la woyof de. Moo tax ridallahi, yonent wax na ridallahi fii ridal walidayni wa suxtullahi fii suxtul walidayni. Maanaam ngërëmul yàlla daa nekk ci ngërëmul sa waajur, gërëm la. Fi ne sa waajur fi ne bu la yónnee nga dem moo koy gënal nga ko yónnee waat. Xam nga loolu moom respect nekku ci daal. Xam nga nit ki la ki yónnee la sëñ bi demal jox ma keebee, nga ne ko gone gi demal jox ko ko. Xam nga loolu respect, maanaam du respect daal, maanaam dëgg-dëgg, maanaam ak sawarte ga nga war a da nga war a sax yow jug daw, dégg nga, feeñal waaw mi nga ko. Waaye boo ko yónnee waat rek loolu day mel ne war ma ji des na. Ma tax na sa waajur moom li feeg mi ngi fi, lu mu la def loo moom xanaa moom bu la def loowul sax da nga war a jéem a jëf lu ko gërëm loo. Bu fekkee nag def lool na la moom, dégg nga, loolu moom waroo caa jéem a, ndax fi ne lam la def loo loolu tey buñ la ci bu fekkoon keneen la ko def loo, lañ la cay fay day wuuteeg moom sa waajur def loo la ko, dañ lay fay lu ëpp li nga xam ne moom lañ doon fay bu doon keneen la ko def loo. Sëñ bi wax.
Dafa am jumaa ju ma daan faral di jullee.
Waaw.
Dafa am benn paa boo xam ne maanaam moom ab murid la.
Waaw.
Moom daal saa suñ pare, saa suñ jullee woon àjjuma ba pare rek, moom bu ñu nee asalaamaaleykum ci biir jàkka ji, nga xam daanaka ñu sëlmalee rek, moom day yëkkati baaram ci kaw daal ni jërëjëf Sëriñ Tuubaa, maam Serap Fall Kere jërëjëf jërëjëf si Abdourahmane Mbacké sama sang.
Ca
Waaye moom nag waa jàkka ji dañ koy critiquer.
Dañ koy critiquer.
Waaw, nga xam daanaka am loolu daal neexu leen daal. Waaye moom si jëm moom xam na ni wax ji mu koy wax neexu leen, waaye moom loolu biir set nag day gën a yëkkati kàddu. Moom fi ne da koy yuuxu ba nga xam daanaka ku ne ci biti sax dañ koy dégg. Loolu daal laa doon laaj ndax moom am na ndigal comme ni mu koy defee noonu wala.
Ah, loolu buñ ci tontoo mbaa du am jafe-jafe, mbaa li nga wax daa leer ba daa leer sëñ Bamba, li nga wax daa leer ba daa nañ.
Non, comme
Xam naa nit ki daal moom boo sëlmalee moom sëñ ngaa wax jërëjëf sëñ Tuubaa, sëñ nga ne jaaraama maam Cheikh, yëpp mën nga ko wax. Waaw, sëñ nga ne bu dee Cheikh Abdourahmane li nga ko wax mooy sab sëriñ, nu mu ko waxee yàlla yàlla.
Kii Sëñ Abdou Khadir Mbacke mooy sëriñam.
Ah, Cheikh Abdou Khadir, waaw, nga ne sant sab sëriñ, loolu moom sañ nga ko. Waaye nag di ko waxin waxoon da nga mel ne ko naqaril waa jàkka ji, loolu jëru ko ci. Fi mu ne tey buñ la rawee ci julli, boo ñëwee di fay, maanaam bu dee julli timis ñu rawee la benn rakka, boo jógee xam nga da ngay war a yàlla, waaye foofu dañ la digal bu dee fuqahaa yi dañuy wax ne ñaara fi daje, tey da ngay fay keneen di fay, boo ko waxee ca kaw mën ngaa yàqal julli waa ji. Xam nga loolu bu dee yaakaar na risaala bi rek am na ci. Léegi foofu doonte béral lañ la digal fi nañ la wax ne yalu ko, waxal ndànk, ndax yàq julli ko keneen moo gën a rëy, dégg nga, def sunna si nga xam ne mooy yàlla mooy béral. Cheikh nga wax fi ne gis nga léeg-léeg te loolu jàkka ji gis nga dañuy buñ jullee ba noppi dañuy gis kenn ku ne ah ku ne tara ci kaw ñee, bu ko defee kenn doo xam li ngay wax, te foofu dañ leen digal ñu yàllu ko fi ne. Yaa ngi dégg, ginnaaw foofu lañ ko diglee moom asamaan nag loo xam ni bokkul ci julli bokkul ci dara. Yow la ngay wax ci sant sab sëriñ ak yooyu mën nga ko yemale sa digg sa borom, jërut nga koy fësal kenn ku ne ci am coon nga koy yuuxu ca kaw ba ni nga wax ne ku nekk ci biti jàkk ja. Ah, loolu nag moom noonu laa ko dégg daal. Mi ngo sëñ bi waaw.
Jullit boo xam ne dafa am ñeenti soxna.
Ah.
Kooku lan la lislaam wax ci moom?
Ah, soxna daal moom ñeent lañ wax ne ci nga war a yem. Loolu moom fiqu Malik yëpp daje nañ ci. Yeneen ngir itam axnaaf yeeg sawaafi yeeg juróom-ñetti ngir yëpp ba mu des dañuy wax ñuy wax zahir yi. Zahir yi ñoom juróom-ñeenti soxna lañ wax, ndax aaya ba dañ ko tekki noonu nga waree masna wa sulaasa wa rubaa. Waaw, ñoom juróom-ñeent lañ ko def. Léegi nag loolu moom ab jullit moom ndax fañ ko tegit mooy aaya bi moom lenn ci alxuraan lu koy tegtal nag amul, lenn lu ci am dalil bu wér amu ci. Xadis yi ci rotit bu ma juumut ku mel ne Ibnu Abdul Barr dafa wax ne xadis yëpp benn benn saxu ci, waaye nag ijmaau fuqahaa yi moo ci am. Fuqahaa yëpp dañoo maase ci yonent bi wax nañ ne boo masaa ñëw yor lu ëpp ñeenti soxna da lay wax bàyyil ñëpp ba mu des ñeent. Kon moo tax ñeent yi ci lañ war a yem. Mi ngoog loolu moom ñeenti soxna moom ci lañ war a yem, kenn waru ko weesu. Loolu mooy li sax ci ngiru Malik, sax ci itam ngir yi nga xam ne moo am ci kaw suuf yëpp ba mu des te nga xanaa ñi ñuy wax zahiriya mooy ngirum Ibnu Hazm, Ibnu Hazm ak Daawuda Zahiri. Leen nag moo ci am bu dee suñ gox yi nag ab jàngkat comme suñu classe gi léeg nga gis loo xam da koy nuru te du ko, léeg nga gis koo xam loo xam da koy nuru te du ko. Man ngaa gis ci kër gis fa mbooloo fekk am na ci ñoo xam ni borom kër gi yoru leen, waaye ginnaaw ñoom ay mag lañ te am nañu njaboot te bëgguñu lu xawi sutura rawatina seenu njaboot, moo tax ñu bàyyi leen ci kër ga. Loolu nag ab jàngkat ci jamono yi nii amul, rawatina fii moom suñ ko ñun ñëpp kenn ku ne jaar nga ci, booy doo ko jàng moom daanaka ab révolutionnaire ngay doon, loo gis da ngay bëgg a tàmm maanaam li jënd lu ne nga contre ko, ay boo doxee tuut nag ci yu bari leer ci yow. Man danoo jeexale foofu, dafa am sama baay bu baax ndeysaan sëñ Moas Mbakke, booba dañ daa def ay jàng yi mu daa def foofu ca Ndakaaru, maanaam fi mu koy defee daa den nag, xam nga biir Ndakaaru moom daa doy waar, dafa den nag foo xam ne ab baar la, baar ba ka ko moom du ab jullit, waaye at mu ne bu sëñ Maas def jàngale sax day ñëw joxe barkeloom fi ne xéwal. Benn at nag booba ndeysaan ci atam yu xam ne ay benn at yàgg na fi ni fi nekk ci biir baas bi Baas bi xam nga dañ koy wërale ba lépp biir nga xam ne biir gi day mel ne mu nekk dañ koy wërale. Am benn waay boo xam ne ca baar boobu la génne ñëw duggul ci biir baas bi, waaye ci maanaam baas bi xam nga li mel ne rideau nii nga xam ne day mel bu doon fii mooy mel ne miir bi, ci ginnaaw miir boobu ci ginnaaw baas bi foofu la toog nii sukk, dégg nga, mel ne kuy diglu, ndekete dafa faatu. Bañ jëwee ci fajar lañ ko yëngal rek mu faatu. Loolu bañ xëyee nag ndeysaan, bañ toogee nag sëñ Maas ndeysaan loolu ku baax ndeysaan te mu ne ah waa ji de yàlla mën na ko yërëm ginnaaw ñëw na suñ jàng yi. Ma ne ko ah sëñ bi kay waa ji yàlla ah waa ji, ma ne ko waa ji yàlla du ko yërëm mukk. Ah waa ji sëñ bi maanaam li mu def ñëw naan sàngara ñëw faatu. Loolu nag xam nga sëñ Maas doon loolu dama ko mayoon ci boobu nga xam dañu moom danaa bëgg sax ngeen toog di waxtaan nii. Ginnaaw bi nag laa dem ba ginnaaw laa seetlu ne daal sëñ Maas mooy daal ma wax moo gën a mooy la wér daal. Ndax benn waa ji jóge na fañ doon mooy yàlla ñëw ci foo xam dañ fi jaamu yàlla. Tax mu maa ngi leen doon nettali keroog xadis boobu nga xam ne ki nga xam daa jóge ci bërëb ba nga xam ne bërëb bu mooy yàlla la di dem te faatu ci diggante bi, nga xam ne te moom rey na 100 nit mës ta def lu baax. Dégg nga suñu borom mujj ko yërëm, ndax malaaka yërmande ak malaaka yi mbugal dañoo xool ni ma ko wax xadis bi mi ngi ci Riyaadu Saalihiin bi am Nawawi. Maanaam suñu borom wax leen natt leen fu mu gën a jege rek ñu boole ko foofu, bu gën a jege ci ñu baax ña mu mucc, bu gën a jege ñële du mucc. Wax ne suñu borom ci yërmandeem daa wax suuf si ne ko àndul tuuti, ndax ne dënn bi moo dugg ci suuf si gaa yi rek mu mucc. Ñaareel ba am na xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari ak Muslim yëpp, suñu borom da yonent bi daa wax ne mboolem bërëb boo xam ne dañ fay tudde yàlla dafa am malaayka yoo xam ne suñu borom leen sàkk ngir ñuy wër bërëb yu mel noonu. Fu ñu ko gisee rek dañuy wax ne taalaw ila bugyatikum, taalaw ila bugyatikum, li ngeen doon wër a ngi nii. Bu ñëwee nee na dañ leen di tiim ba ca asamaan sa, suñu borom di fa wàcc yërmandeem, ñuy diglu bu jàngee jeexee ak zikr sa ak xasida ak maanaam tudd yàlla ga, ñu dellu fa suñu borom nettali ko. Buñ ko nettalee te suñu borom moo leen gën a xam lépp. Ci mujj xadis bi da wax ne day am malaayka mu ko xam ne diwa nga fa woon, waaye nag moom kat jàng yëkkatiwu ko woon, nee na ko yëkkati woon. Suñu borom da koy wax ne ko ulaayika al qawmu laa yashqa jalisuhum, maanaam lu mën a xew moom jéggal naa leen ñoom ñëpp, moo ña fa nekkoon ñëpp jéggal naa leen. Xam nga bu waxee loolu nag la ko mel ne malaayka wax ne diw ci la bokkoon, waaye nag yàlla yëkkatiwu koon, suñu borom ne ko teewul jéggal naa ko, ndax ginnaaw ma nga fa nit ñooñu ku toog ñoom rek laa yasqa jalisuhum. Ak yeneen yu bari yoo xam ne bi ma ko teewloo laa xam ne daal sëñ Mass loolu li mu wax daal mooy waaj ñaareel ba waa ji daa toroxlu. Xam nga loolu it duñ ko seetlu, mooy bi mu ñëwee xeeb na boppam ci dugg ci biir baas bi, ay ci biti baas ba ndeysaan la toog sukk. Ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm jëmu jooje. Moo tax nag loolu li ma seetlu mooy booba sama galaat kenn ku ne ci noonu rek booy doog a jàng nii di kii ab révolutionnaire ngay doon, lu ne sëñ bi da nga jàkkar ne moom kenn du mën a mucc sa kanam moom, ku wax sëñ bi man sëriñ seeg sëriñ si ngay benn sëriñ it du taxaw, ku ñu wax sëñ bi nga sànni ko xeer, gaa yi sëñ bi day caaxaan, fekk mbir yi nekkul ci loolu. Xam nga yàlla yërmaande, borom yërmaande la. Yàlla suñu borom yonente bi nee na lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha, yàlla ni mu la yërëme moo raw ni la sa ndey yërëme. Nee na yowmal xiyaam fi ne bu ñu fa demee yërmaande 100 yërmaande la, 99 yëpp yowmal xiyaam la koy xaare, benn bi rek la wàcce fii. Nga gis yërmaande ji ngi ci kaw suuf lu mu rëy rëy, fi ne benn yërmaande boobu la. Moo tax yàlla maanaam léeg-léeg yow boo attee nit ñi ci sa bopp en tant que doomu aadama da ngay juum, ndax yoroo atte bi, yoroo atte bi, yàlla moo yor mbir yi, te yàlla moom ku ne mën na ko yërëm. Yàlla na yàlla boole yërëm ñun ñëpp. Moo tax suñu classe gi ndeysaan Sëñ Abdourahmane mu baax ma, yàlla na ko yàlla dali leer. Am na loo xam ne mas nañ ko laaj, man sax maa yónnee woon laaj yi, mooy ba ñu njëkk a tàmbalee Al Wafa bi, mu tontu yu bari, tudde woon ko ajra'uhum ajra'u naasi ala al iftaayi ajra'uhum ala naar. Ca mujj ga ndeysaan def na ci livre bu am solo, loolu la wax, da wax ne nit ki bu toll ci waxambaane mën naa wax ci ay atteeg yooyu ak ci diine ji loo xam ne bu demee ba ca mujj dundam mën na ko rëccu, waaye la ma waxoon loolu rek moo wér. Moo tax nit ki itam loo yore, loo am pas-pas itam ak loo bëgg-bëgg dund sunna ak diine ak nii, bàyyil xel ne yow ab jaam nga te yoroo atte bi itam te yoroo mbir yi itam.
Te Yàlla mi nga xam ne moom nga bëgg a défendre, Yàlla kookee ku bari yërmande la. Am na xadis buy wax ne, donte xadis bu am jafe-jafe la, wax ne Iblis sax yowmal xiyaam suñu borom dana fa yërmande, dana fa wane yërmande joo xam ni maa Iblis ci moom dana tàmbalee yaakaar, xam ne yaakaar ne mbir mi dana agsi ci moom. Kenn ci Yàlla yi xam nga dafa gis Iblis xamul ko ne ko man maa ngi ci yërmande Yàlla fi ne maa ngi ko yaakaar. Mu ne ko yow, ne ko xamal ne Yàlla du la yërëm mukk, ndax suñu borom wax na ne Iblis ne ko déet, Yàlla dana ma yërëm ndax wax na ne wa rahmati wasiat kulla shay'in, man sama yërmande xajoon na lépp. Waa ji ne ko suñu borom da caa teg fa sa aktubuha lilladina yattaquuna wa yutuuna zakata, maa ñii laa koy bindal. Iblis ne ko tënk googu nga ko tënk si yow sa mbir la, yow doomu aadama, doomu aadama mooy tënk. Waaye suñu borom dafa wax foofu ne ñii dinaa leen ko jox, waaye waxut kenn ku mu ko xañ fi na, waxut kenn ku mu ko xañ ci aay bi. Nee na sama yërmaane xajoon na lépp, ñii nag dinaa leen ci dugal, waaye waxut fenn kenn ku mu ko xaj fenn ci yoon. Te wax na ne sabaqat rahmati ghadabi, sabaqat rahmati ghadabi, man sama yërmande dégg nga moo jiitu meram. Yal na Yàlla boole yërëm. Ma xamul laaj bi lu mu doonati, yaa doon laaj lu mu doon laaj bi.
Maanaam jullit bi boo xam ne dafa yor lu ëpp ñeenti soxna.
Waaw. Wax nga ne loolu fi ñu teere wuute na loolu lañ doon wax ba wuute wut, waaye li ma ci bëgg a wax rek mooy man ngaa gis lu nuru loolu ci biir sunu jamono ji ak sunu kër yi murid yi, te mën naa bañ a doon loolu. Loolu sax am na yeneen iskaal fi ne tey même bu ñuy miiraas sax fi ne dangay mën ngaa gis fi ne tey sëñ boo xam day ñëw ci bërëb gis ko koo xam ne daa am nangami soxna mu ñëw doonal ñëpp. Loolu moom ab jànkat bu fa nekk day wax ne sëñ bii ci moom day caaxaan lay wax, ndax ñii maanaam ëpp na ñeent mu doonal ñëpp. Fekk loolu maanaam ñii miraas am na lu ñu ko defee, mooy dañuy waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy magi kër gu ne ak maanaam ñi bokk ndey ak ñoo ñëpp, bañ xam ne lii kat xëy na bu fekkee wér na ne lu ëpp ñeent amoon na, dinañu xam ne lañ leen ci jox ak may lay doon ci ñoom. Ñoo ñëpp buñ ci àndee xam nga loolu mu dagan ci ñoom. Loolu moo ëpp sutura seen bàyyi ñu koy xaaw yi ñii duñ leen jox ñeneen bu ko dee ñuy xam nga loolu moo ëpp sutura. Loolu bari fi ne noonu lañ koy maslaa, te maslaa moom it ci diine la bokk. Maslaa moom it ci diine la bokk. Waamur bil urfi wa a'rid anil jaahilina. Nag moom léeg-léeg ab jàngkat rawatina bu nekkee ci xadar ji moom loolu xam nga du ko mën a yooyu du ko mën a dégg yaakaar daal. Mas na maa def miraas moo xam ne ba ma demee nii ko jàngkat defee rek laa ko defee, boo ñëwee waa ji ma laaj mu wóor ma ne lii ëpp na ñeent, ña ci des ñëpp doon lu ma leen, waaye loola sax ginnaaw bi am na baax na nii, waaye ginnaaw bi daal gis naa loolu daal dëgër na ba bu ëpp, ndax loolu daal xam nga du sutura daal. Moo tax li ginnaaw tontu laaj bi loolu rek laa bëggoon a leeral, mooy noonu léeg-léeg booy doog a jàng nii ba kii nii doo gis sa bopp ne yow yaa ngi ci ay jafe-jafe, doo gis sa sikki bopp. Waaw, da ngay mel ne yow yaay Yàlla mi nga xam ne moo war a lijjanti jaam ñi, di leen atte, kenn ku ne nga dëkkal ko fenn. Te léeg-léeg lu baree bari ci mbir yi mën naa bañ a mën naa wuuteeg li ngay gis ci kaw. Net li war naa keroog ne nit ñu baax ñi léeg dinañu wuuteeg zahiru sharia, waaye duñu wuuteeg sharia masal. Waxuma nag ab saay-saay boo xam ne moom yëfi boobu la ne. Mais mën ngaa fekk kenn ci ñoom ci digg marché ba bisu ci bisub koor muy xewlu masal. Xam nga loolu moom boo ko fekkee da nga ne kii moom saa yi moom da ngeen di wax rek, te fekk moom masalan day daa jóge cib tukki, xam ko sañ naa xewlu. Xam nga bu fekkee weer wi dañ ko séntu, moom gis na ko, yéen gisu leen ko, moom sañ naa xewlu xam nga. Moo tax yooyu mat na ci bàyyi xel ci mel noonu, mel na ne guddal nan noo ngi ñaan Yàlla defal nu tawfiq.
بان لكل من له معقول
A'uuzu billahi.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمام.
أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسول.